Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Carte gi yaatu na, am na trèfle, pique, waaye am na as. Moom dafa nekk ci kaw ndax sénégalais yi ñoo ko tóoj. Cheikh Ass Barham, borom bi ijaaba. Tey spécial VAR la ñuy jëm, ndax li ñu war a waxtaan yépp tey waxoon na ko ba noppi. Waxoon na ni fi dina am politicien bu mag buy feebar ci biir prison bi. Prison yi dinañ jàppaat wor ci milieu showbiz bi. Ndeye Ndiaye Banaya jóge ci Sidi Diop dem ci Wally Seck ba mu may ko ab 4x4. Sëñ bi leeraloon nañ ci. Sëñ As dinañ waxtaan ak moom ci Ousmane Sonko. Léegi génn na réanimation, waaye bëggul génn réew mi ndax ragal ñu jaarale ko ci tànk Karim Wade. Dinañ waxtaan ci Cheikh Bara mi nga xamante ni bàyyeeguñ ko ba léegi. Soxnaam mënatu ko teg bët ak waa këram. Tolluwaay réew mi dinañ ci wax. Dañoo nekk ci nawet, sëñ bi du ñàkk mu maye ci ay garab. Révélation yi lañuy tëjee ndax ñu bari moom la ñuy xaar. Waaye laata loolu lépp, dañuy jaale sénégalais yépp ki nga xamante ni nii mooy Mantor Ba. Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana.
11 septembre ba.
Fan?
Chettat ci réew kii. Ay waay, bii naa ko côté parce que damay bay wax dëkk ñooñ tiij. Lamine, dama gisaat lu xew loolu amaat.
Ci refoulé yi.
Ab mbir muy feeñ. Lu tremblement de terre na ma jaaxal. Ay waay Lamine, wala ab xeex wala ab dara luy génn rek dal ci ab attaque wala ab terrorisme wala yooyu. Ay waay, gisaat naa lu mel noonu.
Yu mel noonu daal.
Ay waay, loolu mu ngi ñëw ci weer bi di ñëw. Ay waay, bu ñëwee jéeyu ñu bëri nañ ci génn àddina. Ci biir Afrique gis naa nombre si bu bëri buy génn àddina ci xeex affaire civile ci biir xeexante ay xeet.
Xeexante ci xeet yi.
Am ay waay, loolu doy na waar ci Afrique. Lamine, nga jël occidentaux yi, tubaab yi, fa dina am luy feeñ lu siiw ci ab nit koo xam ne homme politique la.
Ndeysaan.
Mbir mu siiw boo xam ne dina demaat ba laalaat ñu ñun, mooy xeex lu am ci diggante maanaam xeet yi, maanaam ñaaru dëkk yi. Maanaam Lamine, lu may tëjee nag mooy.
Waaw.
Lamine, lii moom dafa.
Sëriñ As, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaatu wasalaamu ala rasulullahi. Allahumma sallallahu seydina Muhammadin wasalim. Bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi nga xam ne mooy imaamil mursalina. Jël nañ ki nga xam ne mooy yonent boobu noonu, jaaree ko ci 124 000 prophètes yi Yàlla amal ci xaalam bi. Yonent bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon lim am lépp. Nga xam ne Yàlla nee na lépp li ma amoon jox naa ko yonent Yàlla Muhammad. Yonent boobu noonu bañ ko gërëmee, gërëm suñ sëriñ ba Cheikh Ahmada Tidiane Serif. Maa ngi wax ne jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfetee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, xatmil wilaati muhammadiya. Séeréer mooy wax naan boo fiyatik wageen, balaa ngay def na nga man li ngay def. Boo mënee li ngay def, li ngay def day wër ba àddina bi yëpp xam ne li ngay def lu wër la. Séeréer di waxaat ne moo daay a nekk togaa jëfu. Nee na garabu benteñe bu ndaw ba, kenn man koo tee mu jëm ca kaw. Séeréer waxaat ne kañaan bareef rogu wasi rogu. Mooy nit ku ne, maanaam koo mën a doon doo Yàlla. Mu ne kañaan bàyyil Yàlla mu doon Yàlla, kañaan doo Yàlla. Mu ne kañaan baref rogu wasi rogu. Séeréer waxaat ne bak foog mbogee mbaalo. Nee na garab guy boo gis am na laalo, waaye laalo yu bokkul. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Rabbana atina fi dunya hasanatin dafa gudd. Boo amee Yàlla ëwal aaxir zahir batin. Ba ma jëlee Yàlla teg ci yonent Yàlla Muhammad, teg ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu. Jël naa kilifa diine yi ne Sénégal yépp, may leen émission bi tey. At ki nga xam ne mooy rawatina Cheikh Ibrahima Niass bi nga xam ne waxoon ne il a existé avant l'existence du monde. Moi, mon amour pour la première des créateurs et mon affection date de cette époque. Et c'est ceci uniquement dont on a besoin nos cœurs. Il est ma nourriture, il est ma boisson, maanaam ma religion et mon paradis. Cheikh Ibrahima boobu laa mayte émission bi ak taalibeem bi nga xam ne maa ngi ñaan Yàlla yokku leeram. Muy Cheikh Ahmed Ba. Bi nga xam ne moom turam bi Mohammed la at Ahmed. Mohammed mooy maanaam Seydina Mohamed, Ahmed mooy Ahmadou, Mohammed mooy Ahmed rek. Maanaam te boo jëlee Mu ngi juddu 72. 72, 1972, 1 plus 9 10 la. Kenn nag Yàlla ci taxaw. 72, 7 la at 2 9 la, mu taxawee 99 tur Yàlla bi. Kooku di jëmm xam-xam. Te émission moom laa ko may at sëriñam bu mag boobu ñu naan ko Mawlana Cheikh Ibrahima. Boole ko nga xam ne mooy maanaam beneen sikarkat bi ñuy wax Mohamed Niass. Kooku it may naa ko émission bi tey. May ko bépp sikarkat ak bépp borom xam-xam bu ne ci àddina bi. Jërëjëf.
Sëñ bi, ginnaaw bi ñu la déggee, dafa mel ni tey da nga defal spécial nuyoo séeréer yi. Séeréer yi moom tey da nga leen a beral loxo bu baax a baax a baax. Waaye nag noonu la demee, parce que moom chaque émission rek ak chaque gisee rek ak ñi nga xamante ne nii ñoom ngay beralaat loxo. Gën leen a wóoral, gën leen a teg ci kaw. Mais laata boobu, sëñ bi, boobu ba léegi, avant ñu commencé émission bi ba léegi, dañoo gis ni am na say benn ci ay nit ñi nga xamante ne nii moom mi ngi insister pour bëgg a dugg ci biir émission bi pour def témoignage am. Sëñ bi, bismillah, ñu ngi lay nuyu.
Waaw. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla, di sant mbooloo mépp ñi nekk ci live bi. Dañoo bëggoon def témoignage ci sunu sëriñ bu baax bi di Cheikh As Barham. Nekk di jëmm ju baax ju tedd. Ñu nekk ay taalibe, mu tarbiyewuñu.
Dëgg la.
Wëlbatiku ñaanal ñu ba ñu am visa. Ba dem, waaw. Taxawuñu ba ñaanal ñu am visa ba dem fii nekk fii États-Unis. Mu ñaanal ñu ba ñu am liggéey, am soxna, boole ñu ak entreprise ñu baax. Fii ma nekk nii, ay tubaab sax yi ma bokkal entreprise, Cheikh As da leen di ñaanal.
Da leen di ñaanal.
Dañuy yéemu Yàlla, dañuy bëgg a ñëw Sénégal sax di tuub.
Ay tubaab.
Nekk taalibe ñaseen. Tarbiyo ci ñoom ay américain yoo xam ne dégguñu sax olof.
Dégguñu olof.
Décalage horaire bi moo ñu sonal, ndax fii 5 heures de temps la ak Sénégal.
Dëgg la kay.
Mais sinon kon ñoom, bu ma nekkoon ak ñoom léegi ci entreprise bi léegi, ñoom mën nañoo dugg wax ci anglais.
Wax ci anglais, témoigner.
Wax témoigner, ndax jëmm jooju, ñu bari dañ ko xamul.
Mooy sëñ As.
Wallahi azim, danañ tee si ay mbiram te gën koo jàpp ak seen fukki loxo.
Dëgg la.
Ba ci président Macky Sall laa wax nii. Man fii ba ma nekkee Sénégal foofu noonu, da ngay boo demee këram gis ko da daan jafe, mais këram boo fa demee, da nga fay fekk ay kilifa yoo xamante ni da ngay yéemu Yàlla.
Ci biir këram.
Da ngay xalaat, da nga doon xalaat ni sa àdduna bis dina neex ba nga fekk leen kër Cheikh As Barham. Ñuy root si.
Ñu ne lay liggéeyal.
Barke Alxuraan, yéeme la.
Dëgg la. Sëñ bi, mën nga ñoo baal nga fàttali ñu tur beeg sant bi.
Tuddi man maa ngi tudd Abdoulaye. Daa di sant Samb. Maa ngi lay wooyee fii ci Harlem City.
Harlem City. Yow bi nga tukkee léegi nii yàgg na, kon mën nañoo jàpp ni.
Mën nañ woo boobu maa ngi ci hall bi nii di tere, mais damaa daw dugg sama appartement pour mën a def ci moom seede.
Dëgg la.
Damay daanaka mën naa ne dama doon soog a yeewu nii. Mais jëmu ju yéeme. Jëmu yéeme nga toog noonu dépasse. Lam xam loolu muy.
Kon daal mën nañoo jàpp ni lim la defar moom amul pay.
Bu la seetalee ba pare, da ngay foog ni ay jinne. Lambu Sa Thiès yi lim ci waxoon situation, ñun sore nañu Sénégal, mais lu ñu bëgg a xam du ñu sax déglu ay journaliste, ndax journaliste dañuy wax muy deñ na ay fake news. Mais boo déglu Cheikh As lim lay wax, dina ëpp weer. Kooku borom ijaaba amul morom de. Lu leer laa lay wax.
Dëgg.
Nga fekk nit fii tarbiyu ko mu pare, yaakaarul dara, nga jàngal ko ba mu wàcc. Mu nekk ci sa daara. Nga wëlbati ko ñaanal ko ba mu am visa, mu dem di labat tubaab, nga ne ko du mat weer dina la topp ne la takk ma, takk ma, te ab jour pro Guinée laa ko doon xëccool fii.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sëñ bi, xam naa kàddu yi moom fi mu toll nii day gën a gudd rek, waaye wax ji benn la rek.
Waaw.
Waaw, aca.
Dëgg la.
Waaw, bu mu la ñaanal nga takk ko laaj.
Waaw, li ma la mën a li may lay.
Waaw, sëñ bi, tubaab bi nga xamante ne nii moom la la.
Koy comprendre, man mii di wax toujours ko jot ndax bu.
Tubaab.
Allo.
Waaw, allo, maa lay dégg.
Borom xëccul ay jour.
Waaw, damaa bëgg rek nit ñi di ko comprendre. Man mii des fois mën naa toog 10 jours bu ma ko wooyee damaa jàpp, damaa jàpp, damay dugg xalwaan. Rien que pour faj soxla aajo jaam ñi rek.
Dëgg la. Tubaab bi nga xamante ne nii moom la la ñaanal ba nga takk ko, loolu looñ ci wax?
Dañuy see kooku sawaay mënuma la ka wax. Karam la ma laaj ne naa ko am. Ma teg ko ci GP bu ma wóolu. Mu ñëw Sénégal. Bi mu jotee ci karaw gi, bi mu ko njëkkee woo dafa maa reetaan. Ma ne ko lan la? Ma ne ko man damaa jaaxle de nag, kii ab jour pro bi mu koy xëccool te man maa ngi soog a ñëw fii. Mu ëppee moyen fopp.
Mu ne ma mat naa weer laa lay may. Ndaw si ci bopp moom moo lay topp. La mariage. Ba ma ko takkee ci lay soog a am këyit.
Bi nga ko takkee.
Maa ngi doon ragal sax ñu refoulé ma. Waaye boobu moom tant que jëflante woo moom ci wàllu baatin, doo xam moom mooy kan. Ndax dafa nekk xale ba pare, Yàlla teel koo roof li nekk ci moom.
Dëgg la.
Yéen ñi mënoo leen koo xam, boo leen doon rondu këram kër guddi mu leen koy permettre. Kilifa politique. Fi diine.
Dañuy jéem rek.
Moroomu naataango sëriñam yi ci boppam. Ngay xam moom mooy kan. Ndax bëri na ñuy rëy rëy làmmiñ di wax ci télé yi bu guddee. Ba may nekk Sénégal, ñu bari mu mun naa tudd seen tur. Waaye nit da nga koy suturaal, ndax moom loolu la ñu jàngal ci daara.
Dëgg la kay.
Ñoo yar ci diina, yar ci xam-xam, yar ñu si maanu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye moom, ñiy rot si moom guddi xëy di wax si télé yi, ñu leen di seetaan fii. Ndax fii léegi internet bee tax dara umpewul, mais loo nekk nekk Europe da ngay xam lu xew Sénégal. Ndax laa yar.
Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, allo, allo. Dafa mel ni dégg-dégg bi neexatul trop. Allo.
Dëgg la.
Waaw, dafa mel ni dégg-dégg bi neexatul trop, te xam naa ni révélation li nga war a wax yëpp ci sëñ As moom bari na, bari na loolu, parce que sénégalais yi li ngay wax noonu, noonu la ko sénégalais yi di waxee, noonu la ko sénégalais yëpp yëkkatee. Kon xam naa ni dañuy.
Ba ci réew.
Allo.
Niger ñag yi fi moom best friend lañu. Ay ñag lañu, ñii ay tubaab lañu, dañuy jëflante ak moom ne dañ ko bëgg a yóbbu Nigéria mu defal ñaan seeni famille wala dara. Wala seeni sëy yi yëngatu, wala kuy bëgg tubaab. Ak doon.
Dégg-dégg bi neexatul trop, dégg-dégg bi neexatul loolu, mais ñu lay wax ni rek ni lépp li nga xamante ne nii moom ngay yëkkati ci kàddu jëmale ko ci sëñ As, sénégalais yi ak réew bitim réew ñëpp xam nañ ko. Sëñ As moom dafa dëkk di ay rab, wala dafa dëkk ay ginne, wala dañ koy déey, wala moom sëñ As moom yan fan lay jëfandiku ba lépp loo xamante ni da koy wax rek muy am, lépp loo xamante ni rek mi ngi koy jëflanteeg ay nit rek day am résultat. Kii nga xamante ni nii moom lañ dégg léegi, nga xamante ne ni mi ngi jógee ba Europe, maanaam bi bitim réew, tey mu wax kàddu yi yëpp, tey lan nga ñuy wax ci kàddu yooyu noonu mu yëkkati moom waa jooju noonu?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax di wax ne kulu yawmin xoo fii sëxnin wa inal amra bi amdilaahi. Aline, lépp lu am rek Yàlla moo ko dogal. Yàlla mënoon naa dogal mu jéem a jëflanteeg man, du sotti. Kon lu am rek Yàlla la. Aline, ma wax la lu ma mas a wax ci émission télé.
Dëgg it.
Aline, Cheikh As Barhama, li ko may lépp gannaaw turu Yàlla yeeg gëstu bi yëpp, Cheikh As Barhama dafa am ndigal.
Dafa am ndigal.
Ndigal.
Cheikh As Barham, ndigal li ci fan la jóge?
Ndigal gi, maanaam nit dana topp nit ba sëriñ bi gërëm ko, mu am njëriñ, mu am ndigal ci sëriñ bu mu doon jàng xam-xam. Nit dina topp baayam, tarbiya baayam ba am ndigalu baayam, ndigal li mujj doon barke. Moo tax ñu naan bàyyi barke. Nit dina topp sax maanaam sëriñu tarixaam, topp ko, di ko ñaqal, di ko liggéeyal, di ko jàppale, ba Yàlla dimbale ko sax, même bu ko fayul fay ko doomam. Li sama waajur bi di wax ne Yàlla li ma liggéeyal ci njabootu Cheikh Ibrahim la ma Yàlla fay As Brahma, waajur bi, sama waajur bi loolu lay wax. Kon kooku ndigal topp na ko, barke topp na ko ci doomam. Moom moo ko wax ci làmmiñam. Loolu dina jóge ci ndigal. Ndigal du jëmm, mook barke ñoo yem.
Ndigal.
Du jëmm, moom at barke ñoom, waaye foo leen foo ko gis rek xam ko.
Ndigal.
As Brahma dafa am ndigal, am barke, am ñaanu waajur, tarbiya yoonu sufiyanke, sonn ci ba Yàlla dimbale ko mu am mbootu salaatul fatihi, am mbootu fatihatu kitaab te ñëw see taxaw. Moo waral Cheikh As Brahma bu bëggee rek Yàlla day amal.
Day amal.
Aline, ma nettal la benn anecdote. Man bëgguma sax di bëgg. Bés dafa toog ma romb si sama kër goo xam ne maa ngi koy tabax di immeuble.
Waaw.
Ma romb beneen kër ci sama wet. Mu ngi nekk fii ci parcelle. Ma daal heure ma rombee rek ne kër gi daal rafet na daal, kër gi daal bëgg naa ko. Kër gi bëgg naa ko. Le troisième jour ma rombaat taxaw ci kër gi. Am ku jógee ko ci ginnaaw kër gi ñëw Ne ma: "Sëñ bi, na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi sant Yàlla. Yow la Asbram?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dama laa soxla." Ba mu ñëwee sama kër, ñiy waxtaan, ma ne ko: "Yow, seen kër googu rafet na de." Mu ne ma: "Kër gi dañ koy jaay." Ma ne ko: "Bëgg naa ko." Ci saa si la oo waa ji, waa ji fekk si ma, ma jënd kër gi ci saa si. Kon ma dama ne bu ma bëggee rek bëgg.
Doo bëgg.
Rek Yàlla day amal. Lu waral loolu nag mooy maqaama yi dafa tolloowul. Moo tax dama ne ku ma dégg, sa aaju faju.
Ku la dégg.
Ku ma gis, lu ma gis mu sotti. Lu ma wax mu am. Du hasard te loolu nag mooy firnde yi Yàlla di wane. Nit nag waxu démbam.
Kon yaa ngi dimbali Sénégalais yu bari.
Bu méngoog waxu tayam. Jàppal waa ji. Gis leen sama émission. Xool leen depuis Thiès ba ma fa nekkee. Li ma daan liggéey ca Cité Senghor durant des quinzaines d'années. Nañ dem ñu xooli loolu, ñu laaj ñi fi nekk ñëpp ci marché Ocass ñoo ngay dund.
Marché Ocass.
Barke googu ba léegi mu ngi wàcc te maa ngi sant Yàlla suñu borom. Masta roccee ko ba ni may demee musante. Képp ku mos a ñaanal teg nga sa bët. Du ma Yàlla, du ma yonent bi, waaye Yàlla barkeel na ci man ñaan. Maa ngi koy gërëm. Kon barke googu ak ndigal loolu moom moo feeñ ci sama mbir ba nga xam ne lu ma dugg mu sotti, lu ma laal mu dem, lépp lu ma jéem sax mu nekk.
Mu dem.
Loolu nag maa ngi koy gërëmee Yàlla, di ko gërëmee samay waajur yi nga xam ne ñoo ma meññi, di gërëm sama sëriñ bi nga xam ne mooy si Ahmada Tidiane Serif. Loolu ñoom ñëpp laa jëlaat joxaat leen ko. Jërëjëf Aline.
Kon moom kenn du la laaj moom wàllum kayit ni mën nga ko, parce que sëñ bi li mu wax déjà, li mu wax nii lépp leeral na lépp.
Dëgg la.
Waaye tamit leneen li mu wax mu am solo loolu mooy li nga xamante ne nii mooy soxna soo xamante ne nii benn pro moo ko doon topp ba mujjee moom ci loxoom. Man naka nga def ak moom ak pro boobu tamit? Moom tey pro boobu, imagine pro boobu mu ñëwaat war a liggéey ak yow, sëñ bi.
Waaw.
Loo ñuy wax ci kooku loolu?
Kooku Yomb na. Tey nañ ci waxtaan tey muy Faatihatu Kitaab laa ko defaree. Fii ma toog laa toog. Si Fatiha rek.
À distance.
Laa ubbi miim yëpp, dugal ñaari tur yi. Dem ba ci garab bi nga xam ne dafa meññ rek. Ma roof ko ci branche yi. Branche suuf. Ba ma ko roofee, wirde li may wirde. Boole ko karaw gi mu wax noonu rek. Ba ma ko dóoree rek, incha Allah wa ndaw si la koy topp.
Lépp mat.
Kon Faatihatu Kitaab, maanaam ci gàttal, comme nu ayatu kursi yu doonee, maanaam moom nga ayatu kursi nga xam ne moom mooy gën gi aay. Ayatu kursi yu. Faatihatu Kitaab mooy gën gi saar yi.
Faatihu Kitaab.
Xam gi ma xam ne mu ngi xëccoo te bëgg na lu gën. Ma jël li nga xam ne mooy Faatihatu Kitaab, def ko ci maanaam saar ba mu jeex tàkk. Mu jël miim yo ubbi ko. Dugal turam, turu ndaw si. Dem ba ci branche buy am meññeef. Laa ko suur rek. Njëriñu Faatihatu Kitaab jublu waaja Abdoulaye. Ba mu ko jëriñee rek, ndaw sa topp na ko, mu jël ko ci kanamu ay milliardaire, kanamu ay joueur de football, kanamu ay kii. Ba ñooñu mujj yéemu sax ci booy bi.
Dëgg.
Ci xam-xam boobu, te xam-xam boobu du darul Faatihatu Kitaab.
Faatihu Kitaab. Léegi Faatihu Kitaab boobu, sëñ bi, foofu la ñuy taxaw nag, foofu nag la ñuy taxaw bu baax a baax. Parce que nag gis nañ ni Faatihu Kitaab am na njariñ. Faatihu Kitaab aussi gis nañ ni tamit am na solo lool lool loolu. Tey bu ñuy dikkalaatal ci Faatihu Kitaab, loo ñuy wax?
Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon di wax ne sa Faatihatu Kitaab saar bu am njëriñ la boo xam ne Yàlla moo ko wàccee ci benn yonent bu tudd yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Faatihatu Kitaab ba muy wàcc ci yonent bi, Faatihatu Kitaab mu ngi wàcc Makka ci bésab wan vendredi. Ba nga xam ne mu ngi wàcc ci Makka ci bésab vendredi, 5000 malaaka topp nañ Jibril wàccee ko ci Makka. Ba muy wàcc nag ci yonent Yàlla Muhammad, Faatihatu Kitaab dafa wàcc bésu ajjuma.
Ajjuma.
Te boo xoolee Faatihatu Kitaab, maanaam juróom-ñaari aaye la. Faatihatu Kitaab juróom-ñaari aaye la, te juróom-ñaari aaye yëpp dafa feeñ ci juróom-ñaari yonant. Seen téere feeñul ci benn yonant, waaye dafa feeñ ci téere juróom-ñaari yonantu Yàlla amal. Yonant bi jiitu bu Faatihatu Kitaab feeñ ci téereem, téere boobu la ñuy wax Tawret, mu yontu Yàlla Musaa. Ba sa topp mooy Injiil di yontu Yàlla Insa. Ba sa topp mooy Zabuur di yontu Yàlla Daawuda. Bi li ñu mooy ay furxaan la. Mooy ci yontu Yàlla Muhammad. Maanaam Muhammad furxaan moo feeñ ci moom. Aadama, maanaam suquf Adam. Ki nga xam ne mooy Ibrahima, suxuf Ibrahima. Idrissa, suxuf Idrissa. Kon juróom-ñaare ngi noonu. Mooy Moussa, Insa, Daouda, Mohammed, Adama, Ibrahima ak Idrissa. Yooyu yëpp téere yi Faatihatu Kitaab jaar na si ñoom. Faatihatu Kitaab.
Faatihu Kitaab.
Ba muy wàcc, dafa amoon benn góor Yàlla bu mag bu ñaan war a xatu.
War a xam.
Faatihatu Kitaab danaan wàcc yontu Yàlla Muhammad rek. Muy am lu koy niiraan saa su ne rek. Yontu bi xamul dara, mu toog waxtaan ak Xadijatu ku mag ku baax. Xadijatu nag demal la sotti war a xatu. Ba yontu Yàlla Muhammad feete yoroo xatu, mu leeral ko. Dana ko boo bu la ñëwatee, bu la dikkalatee, na nga teey, na nga dal, nga xool lim lay wax. Mu teey bu su àjjuma mu dal wàcc si moom. Ba mu njëkkee ñëw, alhamdulilahi rabbil alamin moo ñëw. Ba alhamdulilahi rabbil alamin ñëwee, alhamdu Boo xoolee juróomi xaraf la.
Juróomi xaraf.
Juróomi xaraf yooyu ba muy wàcc ci yonent Yàlla Muhammad, maanaam julli dafa tombeek juróomi araf la. Lillaahi ñetti araf la. Boo jëlee lillaahi ñetti araf nga boole ko juróomi araf yi, da lay jox juróom-ñetti araf. Juróom-ñetti araf yooyu moo lay signifier maanaam juróom-ñetti buntu àjjana yi. Kon fàttati kitaab doy na war, Aline.
Kiimaan la.
Rabbil alamina mu ngi nekk maanaam 10 araf. 10 araf yi boo ko booleeg at juróom-ñetti buntu àjjana yi nga xam ne mooy maanaam alhamdu at lillaahi, moo lay jox 10 buntu at juróom-ñett. Te 10 monde at juróom-ñett moo am, Aliou. Nga jël li nga xam ne mooy arrahmaani, mu ngi doon six lettres. Six lettres boo ko boolee at li nga xam ne mooy 18, maanaam araf yi ma la wax ci maanaam alhamdu ba rabbil alamina, mu ngi lay jox 24 lettres. 24 yooyu moo lay jox 24 heures Yàlla amal ci xaalam bi ci heure yëpp.
Est-ce que
24 heures yëpp. Nga jël maanaam arrax yii mi mu ngi cinq araf boo ko déchiffré. Araf yi cinq araf plus 24 yi ma la wax, moo lay jox li nga xam ne mooy maanaam cinq lettres ak 24 moo lay jox li nga xam ne mooy 29.
29.
29 yooyu moo lay yóbbu ci li nga xam ne mooy 29 weeru koor wala 30 jours. Ñu ne am nañ 29 jours ñuy wari, ñuy jox 30 jours ñuy wari. Kon képp ku am yool ci alhamdu ba li nga xam ne mooy rabbil alamina, lépp loo xam ne loo ci wirdi wala loo ci sikkar rek, di nga am yoolu weeru koor lëmb. Nga jël malik yow mi diini, boo ko déchiffré 12 lettres la. 12 lettres bi plus 30 yi ma la wax léegi, moom moo lay jox 42. 42 yooyu noonu moo lay jox julli farata yi.
Julli farata yi.
Julli farata yi, julli 8 heures ci la, julli rakka yi ci la, maanaam deux rakka yi ak rakka yeneen yëpp nga xam ne ay sunna la, boo ko boole yëpp 42 la lay jox. Nga iyyaaka na'budu moo la jox 18 lettres plus 42 yi mu jox la 50. 50 yooyu noonu ngay gis noonu nag moo lay jox maanaam 50 at ñi nga xam ne moom la ñu war a dem ca yomal xiyam. Bu àddina bi demee ba raaf, 50 at, 50 at yoo xam ne nañ ko taxawaat, ñu soog a jéggi siraat. Kon képp ko wird alhamdulilah ba iyyaaka na'budu, lépp loo xam ne yool la ci diggante jéggi siraat bi, Yàlla mën na la si muccal ba keroog yomal xiyam di nga am yool. Wa iyyaaka nasta'iin 11 araf la moom at ihdina siraatam sax ñoom 11, maanaam 11 araf bi at 50 araf moo la 61 araf. 61 araf moo la jox 61 géej gi Yàlla amal ci àddina bi, ci xaal bi ko suuf. Aliou, ndax lii sëriñ mos la ko wax? Ihdina siraatal mustaqiim juróom-ñeent, 19 lettre la. Boo ko boole 61 yi moo la jox 80. 80 yi mooy 80 bàkkaar yi gën a doy waar te bokkaale bokk ci. Boo koy wird jale ko alhamdulilah ba ihdina siraatal mustaqiim, lépp luy bàkkaar lu newoon ci kaw sa dund rek, Yàlla mën na la see muccal ba nga jóge ci. Li nga xam ne mooy siraatal mustaqiim ala taalim xëy na ba maanaam wala daaliin bi, loolu mu ngi lay jox 124. 124 yi nag, boo ko déchiffré moo la jox 124 prophètes am anbiya yi nga xam ne moom la Yàlla amal. Loolu nag boo ko déchiffré ci wàllu Faatihatu Kitaab, da lay wax ne Faatihatu Kitaab comme njëriñ li mu am ci àddina, kenn xamu ko fii ñu ne at fañ jëm. Ndax Faatihatu Kitaab dafa am ay tur yoo xam ne sax Aline dañ ko tuddee te ñu bëri xamuñ ko. Fa ndax nit dara bu bëree njëriñ day bëri tur. Jagle dara wala barkeeb dara day tax bëri loolu. Dañ ne lépp lu bëri tur rek barke na wala am na njëriñ ci Yàlla, moo tax mu bëri tur. Faatihatu Kitaab ñu ngi koy tuddee maanaam umul katib, umul kitaab. Mën nañ ko tuddee umul kitaab. Faatihatul Kitaab dañ ko tuddee fatihatul kitaab. Faatihatul Kitaab dañ ko tuddee fatihatul xuraan. Dañ koy tuddee umul xuraan. At sabul masam, fa sabul masam, at al waaxiya, al waaxi, al ya waaxifa, at al kënz, al nuur, al xafiya, at alhamdu, al suux. Yooyu ay tur yoo xam ne la at li nga xam ne mooy mën asurul xuraan. Asurul xuraan boobu nag moo waral mu doon maanaam juróom-ñaari aaya yi nga xam ne moom moo topp juróom-ñaari maanaam aaya yi topp ci Faatihatul Kitaab. Te Yàlla mu ngi bind juróom-ñaari asamaan, Yàlla ngi bind juróom-ñaari suuf, Yàlla ngi bind juróom-ñaari àjjana, Yàlla ngi bind juróom-ñaari safara, Yàlla ngi bind juróom-ñaari bés yu amal sax ci àddina bi. Te boo xoolee biddiw yi gën a doy waar ci biddiw yi téye àddina bi yëpp, biddiw yooyu juróom-ñaari biddiw yi ñoo si gën a fës. Kon daal Faatihatul Kitaab doy na waar, doy waar koo xam ne bu ñu ko doon topp fii tey di ko déchiffrer, maanaam dina doy waar. Te Iblis ba li gën a métti si àddinaam, li mu am ci wàllu dundam, mooy jour bi yonent Yàlla Muhammad juddoo. Iblis dafa wonk jooy.
Iblis.
Waaw, premier jooy bu wonk, ñett wonk yu métti. Mu jooy ne ñu ne ko lan la? Mu ne métti na. Yonent bii war a juddu nar a daaneel sama nguur. Nga xam ne sama mission waroon na complété. Yonent Yàlla Muhammad dina si jën lu bëri. Mu wonk jooy jooy yu métti. Iblis jooyaat.
Ba ko yónnee, ba ko Yàlla yónnee ci 40 ans. 40 yooyu boo ko jëlee sax, dégg naa nga jël ko ci li nga xam ne mooy Fatiha kitaab, nga koy wérd bés bu ne, suba fajar gi, chaque prière, loo dugg Yàlla dimbale la si.
Ci loolu.
Mooy 40 bi nga xam ne moom la Yàlla yonti Yàlla Muhammad. Boobu onk na ñetti yoon. Beneen onk bi mu onkat mu métti lool mooy Iblis. Te nga xam ne jour boobu jooy na ba ëqat. Mooy jour bi Yàlla wàccee Fatiha kitaab, wàcce ko ki nga xam ne mooy Màkka. Nee nañ nag wàcc na Medina, am na te Jérusalem moo doon premier jubluwaay bi. Nee nañ ñiraawoon na ba mu ñëwee ba Màkka mu wàccaat na Medina. Yooyu yëpp nag ay njëriñ la Yàlla def. Iblis kon jour boobu dafa métti ci moom ba nga xam ne dana mission mu doon def sa jaratu ko, ndax tellement que Fatiha kitaab njëriñ yi mu am. Fatiha kitaab dem na ba nga xam ne fexe na ba ki nga xam ne moo gënoon nekk ci buur yi nga xam ne ñoo gënoon influent ci wàllu diine christianisme, Fatiha kitaab tax na ba kooku tuub dugg si l'islam.
Ilaha illallah. Sëñ bi, kon xam-xamu Fatul kitaab loolu lépp da koy def.
Wallahi, Kaysar dafa nekkoon si gëstu bu doy waar ci ay tur yi ñu ko wonoon ci fi nga xam ne mooy Injiil. Ndax Kaysar si dina christianisme la ne woon.
Christian.
Waaye gëstukat la woon tamit, borom xam-xam la woon, demoon doonoon fa kilifa. Kaysar ba mu gëstoo, ñu ne ko am na ay araf yoo xam ne mu ngi ci benn maanaam saar bu wàcc. Te saar bu ku ko xam, juróom-ñaari safara yi gën a métti ci safara yi mu jahannama, Yàlla mën na la see muccal. Ci gëstu gi mu doon gëstu ba xam ne maanaam saar boobu mooy Faatihatu kitaab, ci la tuubee dugg ci lislaam ba muy dee. Kaysar boobu noonu, juróom-ñaari kii yooyu mu doon wër moo ngi nii tey, mooy al fahu, al jiimu, al sahu, al rahu, al haahu, al zaahu, al haahu. Loolu yëpp ay maanaam tur yoo xam ne araf la, juróom-ñaari araf yoo xam ne nekkul ci Faatihatu kitaab. Araf yooyu noonu moom la doon Kaysar doon wër ba Yàlla def mu dugg ci diine l'islam. Te boo xoolee tey juróom-ñaari atmosphère yi ni am ci couche yëpp, couche yooyu dafa am ci tombeek juróom-ñaari salaamun yu Yàlla gën a bind ci alxuraan.
Alxuraan.
Muy salaamun xawlan min rabbin rahimin. Kooku boo ko boolee ak Faatihatu kitaab 66 fois, may naa ko. Lépp loo bëgg ci àddina rek, lu la të rek, boo koy dóor asalaamun xawlan min rabbin rahimin da nga, parce que salaamun boobu la.
Da nga koy
Beneen salaam mooy salaamun ala nooyin fil alamina. Jël ko nga boole ko Faatihatu kitaab, nga zikkar ko 66 fois, booy ut dara di ko xëccëg ni da nga koy am. Beneen bi mooy salaamun ala Ibrahim. Boobu tey Yàlla dimbale na yonte Yàlla Ibrahim ba Yàlla muccal ko safara si. Boo jëlee salaamun ala Ibrahim boobu, nga boole ko Faatihatu kitaab maam 66 fois, ngay wird, lépp loo xam ne loo doon maanaam jafe-jafe ci tiitaange wala kuñ fuñ la wala loolee rek, Yàlla dul si muccal. Ak salaamun ala Musa wa Haarona. Tey jii dayo gi Musa amoon Haarona yëpp ba Yàlla muccal leen ci population yi doy waar yi, Yàlla la si muccal yow tamit ci kaarange. Ak salaamun ala Aliyasin boobu tamit salaamun baax la boo xam ne boo ko wérdee 100 yoon par guddi, boo tëddee da ngay am jàmm ju man sëkk. Ak salaamun aleykum tibtum fathu fathu luqa xaali xaali diina. Kooku it boo koy jël di ko wér lu bëree bëri, da ngay am li nga xam ne mooy maanaam yow sa bopp assurance sa wàllu dund, te loo ut rek da nga koy am. Boobu nag boo ko jëlee nga boole koog salaamun xiya xatmat wa il fajri, moo ne ci war fajri. Boo ko jëlee nga boole ko ak li nga xam ne mooy maanaam Faatihatu kitaab, ñaan nga koy jël, mooy lim bi 63 li nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad dund, nga koy sikkar lu bëri, da ngay am li nga xam ne mooy kaaraange sa ngir dund nga dund yëpp, te dara loo mënal dara. Kon Faatihatu kitaab daal njëriñ li kenn mënu koo xam. Dafa xoolee Luqmaan dafa mos a dem ba ci benn turu Yàlla bu wat, Luqmaan for ko, jël tur bi fomp ko ba mu set, maanaam màggal ko daal.
Màggal ko.
Waaw, ba mu toogee mu yàgg, mu jël ko defaraat tur bi ba tur bi gën a rafet. Luqmaan jël tur bi Yàlla bi di ko tudd. Mu toog ba guddi, ñu wan ko ne ko yow am nga ikma 4000 fois xam-xam yoo xam ne dikkal na Luqmaan. Luqmaan jël ko 4000 yooyu mu doon barke ci moom. Allahu di premier bi, deuxième bi mooy dund ak dee. Premier mooy Allah, beneen mooy dee. Kon dund ak dee, Yàlla boo leen Luqmaan wan na ko ne ko sa dund ak sa dee moo tax nga yegg fu nga jëm. Mooy al mawtu wal xayaat. Al mawtu wal xayaat mooy dund ak dee, Yàlla xamul ko. Luqmaan dem ba ci mu jëm dundam, ba Faatihatu kitaab ñëwee, ba Luqmaan jël Faatihatu kitaab di ko zikkër, dafa dem ba dafa am xabul. Mooy lu mu wax rek day am, lu mu bëgg mu sotti.
Li dal Abraam lu mu dugg Yàlla def ko ba Luqmaan tey doon ci borom xam-xam boo xam ne Yàlla may na ko dayoo ci jamono ji ba xam ne Luqmaan jàngul, waaye Yàlla da ko dimbale woon ba nga xam ne ci tur bu mu faroon rek Yàlla defal na ko ci dayoo koo xam ne Luqmaan dem na ba doon koo xam ne Yàlla dimbale na ko ba léppam mujj sotti ci Fatihu Kitaab ak tur ba mu faroon. Te boo xoolee Fatihu Kitaab, maanaam dafa mel ni comme doj nga jël ko. Doj Yàlla koo sàkk, mu jàpp ne moom maanaam moo gën lépp lu Yàlla bind. Yàlla indi weñ.
Indi weñ.
Weñ ñëw damm ko. Weñ am doole ne man daal kenn ëpp ma dara ci doole yi nga xam. Yàlla indi safara, safara lakk weñ.
Lakk weñ.
Safara ci ñëw ne maa ëpp doole, ba boo xoolee ba Yàlla di jël Iblis di ko defar ci safara, Iblis naan maa gën Aadama, safara lañ ma defaree. Maanaam Yàlla indi li nga xam ne mooy ndox.
Ndox.
Ndox fay safara si. Kon ba tey dayoog ndox ñëw na. Ndox ñëw ne man de kon maa gën lépp, ndax am naa doole ci kaw safara yi nga xam ne leer la, mooy am nuuru. Mu Yàlla jël li nga xam ne mooy ngelaw, tax laal ko mu wow. Kon ngelaw ba tey am na dayo. Yàlla nag indi li nga xam ne mooy li nga xam ne mooy ndox boobu, indi maam Aadama mu jëriñoo ndox mi, di jëriñoo suuf si, di jëriñoo gàncax bi, ba pare di ci utiliser, di ci def, di ci jàpp, di ci jaamu Yàlla. Nga xam ne ndox moomu nag dayo gi mu am ci doomu aadama, ba doomu aadama toq toq man ni buy jógee koo ci moom di dem ci jigéen ba maanaam nit di formé sax, loolu ci toq toq ndox lay forme, ndox lay am. Ndox moom ngay gis noonu tey, Yàlla maanaam dayo gi mu ci ma yëpp mu ngi ko tàmbalee Fàttali Kitaab. Te Fàttali Kitaab dafa doy waar, doy waar goo xam ne Aline bi ñu doon waxtaan ci moom duñ fi jeex mukk. Te boo xoolee saar yëpp ak julli yëpp, lépp looy tàmbale yaa ngi koy tàmbale Fàttali Kitaab. Te Yàlla dafa am 3000 tur, jël 3000 tur yëpp, maanaam jël benn junne bi jox ko nga xam ne mooy malaaka yi. Fàttali Kitaab bu ci ne foofu la nëbb benn tur bi nga xam ne moom la nëbbatu, jël benn junne bi jox ko garab yi, jël benn junne bi séddale ko maanaam malaaka yi, jël nag 300 tur yi, maanaam séddale ko Tawreet, Injil, Zabur. Bu ci ne ña ngi tàmbale bisimilah Rahmaan. Kon bisimilah Rahmaan, basmala bi ne si Fàttali Kitaab, ñii ne alhamdu moo njëkk a wàcc. Loolu yëpp boo xoolee day wax njëriñu Fàttali Kitaab ba nga xam ne doole gi mu am rek jigg na dayo, mooy base, mooy ruu, mooy jëmm, mooy lépp ci lépp at diine at lu Yàlla mas a amal yëpp. Fàttali Kitaab mooy tàmbale ba tax Yàlla jël ko jiital ko. Julli sax booy julli te Fàttali Kitaab matul, sa julli matul. Kon Fàttali Kitaab daal, képp koo xam ne bëgg nga jëriñ boo xam ne bëgg nga ko fii at fañ jëm, jël ko nga koy def. Boo ko defee di nga gis ne njëriñ loolu dana ñëw fekk si la, te daray àddina ak dara loo xam ne yaa ngi ko mu tëll rek, boo ko dee di nga ko jël. Jërëjëf.
Laa ilaha illallah, doyati na waar. Sëñ bi, dama naan chaque fois rek sëriñ yi jàngi leen ngeen bañ. Moom ci xam-xam lay dox, moom xam-xamam ci la, moom xam-xam la xam, moom ci xam-xam lay taxaw pour mën a wax li muy wax. Sëñ As Barxam, tey boo ñuy dollil ci li nga xamante ne nii mooy wàllum Fathul Kitaab, lan nga ñuy dollil tey?
Même boo xoolee science, seen mbir yëpp dafa reflété aussi sept. Parce que les sept merveilles du monde, ñu bëri xam nañ ko. Te boo xoolee couches yi dafa am maanaam troposphère, ozone, stratosphère, maanaam mésosphère, at thermosphère, at lomosphère, at exosphère.
Est-ce que
Juróom-ñaar la couche yi. Te couche bi si ne dafa am li nga xam ne mooy lié couche bi at dundin gi. Ndax troposphère bi ngay gis dafa gën ci maanaam ñu gën a moo gën a jege suuf si ñu nekk ni planète bi.
Si.
Fii la ñuy wax naasut. Te naasut li nga xam ne mooy troposphère dafa gën a jege suuf si, mooy planète bi, moo waral météo yi ñoom ñuy am ay information yu wóor. Foofu ñu ngi ko jëlee ci troposphère. Parce que ñoom dafa jege suuf si, jege jaww ji. Astrosphère, avion yi ngay gis, ñoom ñoo ngi reflété wu ci astrosphère.
Astrosphère.
Te boo xoolee avion yi, foofu la ñuy dox di yéeg di naaw. Ak turu Yàlla bu ñuy wax xayu xayum. Te boo xoolee science dafa dem ba découvrir ne xayu xayum, doole gi ko Yàlla may, pourcentage bi moo jël ñu jël stratosphère, maanaam boole ko ak loolu. Te boo xoolee avion bi, maanaam mu ngi daw 2000 kilomètres par heure. Heure ba boo xoolee Fàttali Kitaab, boo duggee ci avion, nga jël 2000 Fàttali Kitaab, zikkar ko, dugg ci avion, avion bi dina dem ba jegg ci jàmm, dana ko laal. Fusée mu ngi koy daw 30 maanaam minute par heure. Fusée boo gis. Te loolu yëpp ñaa ngi koy amee ci stratosphère. Te boo xoolee maanaam tonnerre yi, même bu fekkee mu ngi dënn.
Tonnerre yi.
Di ko jox ci li nga xam ne mooy maanaam nuages yi ak dënn yi. Dënn yi di wàcc yooyu ngay gis nii, dafa laal ci côté bii ma lay wax nii mooy kësën.
Te boo xoolee tonnerre yi, ni muy passé courant bi ci dënn yi muy dënn, loolu dafay am ci biir lu ñuy wax lévitation. Science da koo toj. Te lévitation dënn bi buy am ak lépp dafay feeñ ci juróom-ñaari couches yooyu ma lay wax. Wante ozone moo ñuy protéger ba nga xam ne ñun duñu am problème ak dënn yi. Parfois nag boo violé, nga xam ne nga laaloo xam ne laaloo ko, dënn yi mën na wàcc sa kaw. Nga gis chaque jour ay dënn yi wàcc, ay nit ñuy faatu.
Ñuy faatu.
Loolu mooy yow Da nga ci léegi nag boo xoolee ozone moom moo ñuy protéger ci chaleur bi ak ci dënn yi.
Bari na.
Man li nga xam ne mooy mésosphère nag, mooy couche bi nga xam ne mooy couche bu sedd bi. Comme maanaam bu xoolee l'hivernage passé rek. Boo xoolee mésosphère mooy couche bi nga xam ne mooy ñëw nag indi sedd, nga xam ne nit ñi dañuy am sedd bu doy.
Indi sedd.
Boo xoolee mésosphère moo gën a bëri ci pays européens yu bëri yi, nga xam ne dañuy glacé. Mésosphère moo fa ëpp. Boo xoolee nag poids de la terre mu ngi nekk, boo defee ci couche yëpp, 6 milliards, 6 milliards de milliards de tonnes. Égal à 6000, maanaam quadrillion. Quadrillion boobu nag mooy li nga xam ne mooy jox poids de la terre bi. Nga xam ne da ngay jël 6000 quadrillions de tonnes. Moom moo la koy jox. Boo xoolee nag ci continents yi, mooy sept continents yi: Amérique du Nord, Amérique du Sud, Asie, Afrique, Europe asiatique et océanique. Ñooñu ñëpp dafa am yoo xam ne day leer ci côté li nga xam ne mooy couche yooyu. Te boo xoolee maanaam les sept dons de l'esprit, maanaam ci diine christianisme sax, ñoom dañoo dem ba xam loolu. Moo waral les sept dons de l'esprit dañ ko xam, mooy sagesse. Sagesse boobu da nga koy mën a jël ci couche yi di ci dox. Moo xam chrétiens yi ñoom am na ci foofu ay pourcentage wala xam-xam yu doy waar yoo xam ne boo gëstoo seen injil bi da ngay sax yéemu. Mooy sagesse, intelligence, force, science, piété, conseil et crainte de Dieu, ragal Yàlla bi. Moom dañ koy jël foofu. Te boo xoolee terre bi, 6000 milliards bi ma la wax te tonnes, superficie bi moo ngi doon 510 067 407 kilomètres. Moom mooy kilomètre carré moo am ci superficie terre bi yëpp. Distance mooy moo ngi doon 149 597 890 kilomètres. Moom mooy nga xam ne mooy distance moyenne terre bi. Période de rotation bi nag moo doon 23 heures 56 minutes 4 secondes. Mooy période de rotation. Lévitation moo fi man nga xam ne lépp loo xam ne journée bi lévitation bi moo ngi koy tourné rek, mu ngi tourné autour de 665,25 jours de vitesse. Maanaam orbital bi moo ngi nekk 29,8 kilomètres ci suuf si ak ci jaww ji ak ci asamaan si ak ci terre bi nga xam ne nit ki nooyeem inspiration, expiration, lépp day daw sous forme de démocratique. Boo xoolee loolu noonu da lay jox yow nooy gu baax, dund gu baax. Nga ne Amérique am dund gu baax.
Dund gu baax.
Bu fekkee chaleur yi yaa ngi koy protéger ak li nga xam ne mooy troposphère yi, thermosphère yi, maanaam troposphère yi, stratosphère yi yëpp day équilibré sa dund ba nga xam ne yow sa dund dina doon dund bu équilibre, bu mucc ayib, xam ne doo am benn jafe-jafe. Jërëjëf.
Est-ce que waxoon naa leen ko, moom yamul rek ci di maye garab, mais xam-xam sax da koy maye, ndax boo leen déggee li mu wax lépp ci Fàttahul Kitaab, ngeen xam ni boroomi xam-xam la, boroomi daraja la, te amu it moroom ci wàllam. Waaye dañuy dem ci loo xamante ne lu doy waar la. Man sëriñ boo xamante ne nii lu mu wax mu am, man sëriñu répétition laa koy tuddee, parce que moom émission yëpp pratiquement booy seet émission répétition la, ndax li ñu waxoon rek la ñuy jaaraat, di ci jaaraat, di ci jaaraat. Tey dinañ jaar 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 romb réew mi, génn ko, dem ba fële nga xamante ne nii mooy Niger. Waxoon na fi waxi coup d'état. Tey gis nañ ni coow lu mel noonu am na fële nga xamante ne nii mooy Niger. Tey sëñ As, lan nga ñuy dikkalaatal ci Niger ak li nga waxoon mu am? Li moom du tombe juste, mais loo wax la, yàgg koo wax muy am la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Avant tout maa ngi ñaan jàmm ci réew moomu. Ndax jàmm, Sëñ Tuubaa nee na moo gën fi nga nekk ak foo jëm yëpp, jàmm ko gën. Loo mën a am ci àdduna te amoo jàmm, amoo dara. Maa ngi ñaan Yàlla jàmm yegg fa. Niger, situation bu jafe la, Aline.
Niger.
Waaw. Ndax boo xoolee Niger, maanaam position géographique bam, dafa am yu bëri yum laal. Benn bi mooy position géographique bi. Dafa laal Sahel bi.
Sahel.
Maanaam Sahel bi. Enjeu économique day am foofu, enjeu économique.
Dëgg la.
Ressources yi nga xam ne moo ne foofu, dafa am ay intérêt. Te boo xoolee uranium bi la ñuy exploité foofu, uranium bi. Te boo xoolee uranium boobu ñu exploité ci Niger, waral na intérêt. Boo xoolee France, lépp lu muy daw rek, moom mu ngi daw ci kaw li nga xam ne moom la fa am. Maanaam boo xoolee, te boo xoolee coup d'état bi nga xam ne moo am Niger, maanaam du lu rafet, parce que ku ne day ñaan Yàlla lépp ci réew tegu ci ordre. Te boo xoolee CEDEAO ci loolu lay dox.
Dëgg la.
Parce que mu bëgg na lépp loo xam ne lu feeñ la ci maanaam loo xam ne rafetul ci koo xam ne yaa ngi def leneen, moom CEDEAO mu ñëw appuyer la pour may la doole.
Te boo xoolee coup d'état bi, maanaam moo waral crise bi commencé am. Te boo xoolee Niger, ci biir Niger dafa am division.
Ci biir Niger.
Ci biir Niger.
Dafa am division.
Dafa am division. Ñii dañoo ànd ak ñii. Ñu armée bi. Ñii ànd ak président bi ñu nekkoon à l'époque. Boo xoolee nag, loolu tax mu garaaw. Dafa Xoolee division bi, CEDEAO boo xoolee dafa jël ay pays du Sahel, mu fexe ba maanaam réunir leen ci ñenn ñi, pour ñu may ko doole, pour mën a dem jëlaat nguur gi, delluwaat ci position ba mu nekkoon.
Loolu garaaw na.
Te trois maanaam option militaire yi nga xam ne ñoo ne foofu. Tey dafa am lu ci garaaw lu ci am, mooy boo xoolee maanaam Amérique dafa am base militaire bu doy waar, waaw, moom Niger. Te base militaire yooyu, tey Amérique moom dayoo bu sañoon tey jàmmay des foofu ndax base militaire bu fa am. Te boo xoolee Amérique, maanaam am base militaire bu am ci biir Niger, dafa bëri ay mbir yoo xam ne bu fekkee guerre am na rek mën na ko yàqal. Te boo xoolee France tamit am na fa base militaire. Waaye France moom mooy li ma la njëkk a wax tey ci côté ressource à Sahel bi ak uranium bi, ñoom ci côté boobu la ñuy laalee. Te boo xoolee Niger, damay faral di wax benn mot bu xaw a doy waar. Maanaam proverbe bu xaw a doy waar te ñëpp nañ ko bàyyi xel, mooy su tout le monde savait ce que tout le monde dit sur tout le monde, personne ne parlait à personne. Loolu dafa doy waar.
Dëgg it.
Te rien nous a maanaam atteint, maanaam rien ne nous atteindra en dehors de ce que Allah a prescrit sur nous.
Si.
Maanaam Yàlla moo ñu programmé.
Dëgg la.
Ñun tubaab yi coloniser ñu. Te boobu colonisation boobu noonu dafa yàgg di ne ba tey. Dañu guñ ci.
Dañu guñ ci.
Te il est notre protection, Yàlla. Ba nga xam ne ñun ñoo ngi dund, ñoo ngi noyyi. Mais lu ci bëri lu am doole ci ñun, boo xoolee ci ñoom lay delluwaat. Maanaam ci Allah que les croyants doivent mettre leur confiance. Kon ñun nañ jëlaat lépp, ñu delluwaat ko ci maanaam Yàlla, pour mën a amaat maanaam liñ jëm. Te Yàlla dañ koy xam ci jëmm, xam ko ci tur, xam ko ci melo, soog koo xam ci sañ-sañ. Sañ-sañ bi nga xam ne nag maanaam nootee nañu ko, noote suñu maam yi, bañ toll fi ñu toll tey ba ñoom ñu raw ñu. Ñun africain ñoo war a amaat sens ak esprit boo xam ne danañ mën a jëlawaat fii, demaat fu gën a sori. Te boo xoolee pays yi nga xam ne développé na ñëpp, bay guerre ñëwee si ñoom, ñoom ñëpp dañoo détruire. Le cas de Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Kon ñun maa ngi ñaan homme d'état yi, maa ngi ñaan nit ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi. Particulièrement maa ngi saluer maanaam kilifa yi ne Nigéria.
Yi ne Nigéria.
Délégation bu ñu def, yëg naa ko. Ñu dem ñaan ay njekk. Bañ demee, wax dëgg Yàlla, nangu luñu leen ko, waaye acte bi rafet na. Maa ngi ñaanaat nit, maanaam njiit ji, maa ngi ñaanaat borom xam-xam yi ne Sénégal. Maa ngi ñaanaat chefs religieux yi. Rawatina fi ma bokk muy Cheikh Mahi nga xam ne ba Darfour amee problème, moom moo ko dem régler ñëwaat. Kon maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi di ay kilifa, acte boobu Nigérien def, ñoom it buñ ci mënee am acte yu ñu ci def comme lu Cheikh Mahi réussiroon Darfour, ñu réussiraat ko fii, ndax jàmm moo gën. Te boo xoolee guerre bi dafa doy waar. Te li ma gis dafa doy waar, ndax gis naa bakkan yu bëri wala tuuru foofu noonu, waaw. Te affaire boo xam ne la, il faut ñu ñaan jàmm pour jàmm. Maanaam imagine tey ki nga xam ne mooy maanaam Russie. Tey problème bi nga xam ne moo amoon ci diggante Russie ak Ukraine, fu mel ni loolu moo dikkaat ci Afrique.
Ci Afrique.
Te Afrique ndeysaan pays boo xam ne la sous-développé la.
Dëgg la.
Développement yeneen réew yi am amuñ ko. Armée yëpp a ngi jóg pour détruire suñu réew mi. Te loolu lu ma naqari la. Maa ngi ñaan Yàlla kilifa yi jóg jàpp ci. Ñu def ci ay ñaan, def ci affaire ba nga xam ne dina am jàmm, ndax jàmm boobu mooy jàmm Afrique. Te wax dëgg Yàlla, jàmm jooju moom laay ñaan képp koo xam ne borom xam-xam nga, borom kurus nga, nga jàppale ma ci, ndax jàmm jooju mooy jàmm réew mi. Te bu ñu amee jàmm, Yàlla defal ñu jàmm. Bu ñu amee jàmm, Yàlla suturaal ñu. Bu ñu amee jàmm, Yàlla defal ñu jàmm. Ndax c'est négociation bi boo xoolee yépp muy négocier, jàmm jooju la bëgg mu delluwaat ci ca Niger. Te jàmm jooju Yàlla na ko Yàlla may. Jërëjëf.
Sa të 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 sëñ bi, li nga waxati doyati na waar sax la ñuy wax, parce que nag du lu bees. Chaque fois yaa ngi ñu koy wax te ñu ngi ciy teg suñu bët. Maanaam yow preuve à l'appui la, yow mën nañ la woowee preuve à l'appui, sëñ bi. Mais li nga wax jëmale ko ci Niger te nga xamante ne ni moom mooy coup d'état bu fa am. Tey ragaloo lu mel noonu am ci réew mi nga xamante ne nii mooy Sénégal? Ndax bu ñu seetloo Ousmane Sonko jàpp, bàyyi, tëj, feebar, génn instant bii nii. Te lan nga ñuy wax, mën a wax ci côté moom Ousmane Sonko?
Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di ñaanaat jàmm ji ma yàgg a ñaan, Aline, ci réew mi. Yàlla na sax te continuer at moom. Te boo xoolee lii yëpp, ca début année ba, waxoon naa leen ko.
Waxoon nga ko.
Wax naa ne année 2023 at mu gën a métti ci wàllu politique dana am. Mbiru Sonko, waxoon naa leen na leen di ngeen gis politicien buy dugg ci kaso bi. Ba ma naan ah lëndëm la.
Dëgg la.
Lamine, lëndëm la loolu ñëpp seetaan nañ ko.
Dëgg la.
Yaakaar naa kon li ma wax ci mbiru Sonko. Amul sëriñ bu ko wax ci àddina bi. Te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dindil ko ci jafe-jafe yi mu nekk. Parce que vraiment c'est un grand homme. Vraiment, qu'on se dit la vérité. C'est un grand homme.
C'est un grand homme.
Vraiment jàmbaar la. Te vraiment métti na. Parce que ut réew, ci gëm sa bopp la bokk. Ut réew, damaa bëgg réew, dama bëgg développer réew, ci gëm sa réew la bokk tamit.
Mais c'est un grand homme, mais les grands hommes l'oublient, maanaam nit ñu mag ñi ñu ngi koy fàtte tamit, sëñ bi.
Non, Mais il faut nga xam ne nag dañu nekk ci tracé politique.
yenn sëriñ, yenn nit ñi.
Il faut leeral naa ne politique, boo ci dugg, Aline, il faut nga xaar lépp. Ndax ma ne c'est un grand homme. Fi mu jaar yëpp ba fi mu yegg si nii yëpp, ba tey ñu naan Sonko, non, vraiment bravo à Sonko.
Mais est-ce que un grand homme, maanaam ku mel ni Sonko, grand homme la, est-ce que war na toog prison di grève de la faim ba mu génn, ba mu jural ko li ko jural lii?
Non, boo xoolee li tax ma ne la mbir bi dafa garaaw. Parce que dama gis ne man waxoon naa la fi ne la ñaari yëkk yuy bëree, ñoonab maanaam kuy nekku ci.
Dëgg la.
Maanaam kuy ci bokkoon yëpp, ñu ngi ci kaso bi. Te boo xoolee mbir mi dafa nekk fu mu toll nii wure muuma. Wure muuma.
Wure muuma.
At pion, jeu pion. Foofu lañ toll nii jamono ji.
Foofu lañ toll.
Te boo xoolee lax ma la c'est un grand homme. Yàlla da lay teg maanaam méttit wala jafe-jafe ci sa dund, donte dul politique sax. Mais ni nga koy sibiree ak ni nga koy dundee ak sa njaboot ak ni mu méttee nga tenir ko depuis des années. Kooku jàmbaar moo ko man. Parce que ñu bëri tey dal na fi ay homme politique yu bëri yoo xam ne sibir nañ ko si mel ni Nelson Mandela. Macha Allah, jàmbaar la.
Dëgg la.
Dund na dundam. Réussir na ko. Ni muy doonee président de la République. Am tur burul fay ci dundam. Ablaye Wade ñaata yoon la ko fi Abdou Diouf tëj?
Bari na.
Mu dund ko. Sibir ko ba ni mu demee bay découragé, c'est politique la. Parce que gis nga nguur, Aliou, mën naa ko méngale ak guddi, lu doy waar la nguur. Nguur mën naa ko méngale ak guddi.
Nguur.
Guddi dafa lëndëm. Boo duggee ci néeg boo xam ne lëndëm ma fa ne, laata ngay jot leer. Maanaam lëndëm nga jot laata nga jot leer. Ñi nekk ci biir néeg bi rek ñoo la wan a fan ngay jaar.
Ñoo la mën a wax.
Loolu la ñuy wax politique, mooy nguur. Nguur dafa mel ni guddi. Kon nag boo opté yow ne da nga nekk, da nga waroon politicien, il faut nga nangu ne da nga dugg ci lëndëm lëndëm. Mooy lëndëm lëndëm bu ma daan wax.
Mooy
te lëndëm lëndëm boobu mooy accéder ci pouvoir. Dal na Abdoulaye Wade mu réussir ko, dal na Kwame Nkrumah mu réussir ko, dal na Nelson Mandela ak ainsi de suite, ñu si bëri ñu réussir ko. Loolu tracé boobu la Yàlla tracé Ousmane Sonko. Te émission bi mujj waxoon naa leen ne leen yoon bu baax la ci moom. Ndax moom destin mooy fii mu war a jaar pour mën a am accéder ci lu mu bëgg. Xaama kañ la bii la, xaama bee la. Mais ala kuli alin Yàlla moom loolu dina ko mës a def ci jëmmam. Parce que loolu Yàllaa ko bind ci jëmmam. Te boo xoolee nguur, il faut ñu bàyyi xel ne saa su ne bu fekkee maanaam yaa ngi jëm ci loo xam ne yaa ngi ko bëgg. Yow at say nit pour maanaam da nga am ay maanaam mbir yooyu sóoraale. Kon maa ngi invité waa Pastef ñu bàyyi xel ne politique lañ wax.
Politique.
L'art de gérer la cité.
Oui.
N'est-ce pas?
Oui, c'est ça.
Amoon nañ maanaam ambition pour dund, pour gérer, te loolu weesuwul. Te boo politique par rapport à la jeunesse, football jeunesse su jeune la. Parce que xale bu la toppee, xale deretam day daw.
Deretam. Dëgg.
Il faut kilifa yi tamit di sóoraale loolu. Xale moom bëgg-bëggam rek Lay gis.
la gis.
Te foog mu xëcc ko, indil ko li mu bëgg rek.
Ba am
moo daan xale yi di dugg ci gaal yi, di dee sans dara.
Dëgg la.
Football jeunesse bi la. Kon politique par rapport à la jeunesse, dafa doon acte boo xam ne il faut ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci biir langue ji, maanaam di xool ak supervision yi yëpp, ñu xam ne jeunesse bi ñoom noonu la ñuy mën a doxalee seen dund. Toujours dañuy bëgg rek di évoluer ci politique, toujours di am ay carrière. Carrière politique nag dafa yàgg.
Dafa yàgg.
Il faut ñoom ñu xam loolu, parce que politique du loo xam da ngay tëb rek tey cëpp rek yéeg. Xoolal le cas de Macky Sall.
Le cas de Macky.
Xoolal ba muy jógee ko ci PDS. Xoolal li mu fa si biir yëpp. Xoolal fu mu jaar yëpp.
Mais yow jàppoon ni Macky Sall moo war a lépp, jàppoon ni Macky Sall moo war a lépp, sëñ bi? Parce que tamit lépp lu ñu wax nag ni instant yi guddi ñu toll Macky Sall la daa mel ni.
Buñ tooñ jàmbur.
Ah, ñu bari nee nañ Macky Sall dafa dëgër bopp.
Non, politique rek la. Xam nga.
Mais dëgërul bopp, yow jàppoon dafa dëgër bopp.
Non, man du ma wax loolu parce que institution, kenn du ko wax loolu.
Institution.
Kenn gis nga institution. Nguur Yàlla moo koy jël di ko jox ku ko neex. Yàlla koy jàppale.
Dëgg la.
Il faut ñu respecter ñun tamit suñ chef d'état yi. Parce que duñ tëb rek di leen banaliser. Parce que nguur nag lu doy waar la.
Nguur.
Te nguur du n'importe qui. Institution yi nga yor Ak li nga xam ne mooy yi feeñ ci yow, chef suprême des armées. Xam nga, yor lépp loo xam ne ay loi la. Ñu nga bëgg a tëy rek, xëy rek banaliser. Man ànduma at loolu.
Àndoo.
Man ngaa ut ci utin bu rafet. Mais sans autant ngay vexé wala ngay def dara. Te boo xoolee ci côté boobu noonu, politique bi par rapport à la jeunesse, dafa am loo xam ne nañ koy moytu bu baax.
Comme?
Muy côté religieux yi. Gis nga, Aline.
Waaw.
Sénégal dafa yàgg am ay mag ñoo xam ne dañ fay nekk durant des années, di fi doxal loo xam ne kenn ci kaw suuf mënu ko dindi. Mooy religion yi, tarixa yi ne Sénégal.
Dëgg la.
Ñun dañu am loo xam ne yeneen réew yi amuñ ko, ñu ne am tarixa. Boo jaaxlee daw ci njabootu Sëñ Touba, mu ñaanal la nga dem. Boo jaaxlee dem ci njabootu Cheikh Ibrahima, mu ñaan, njabootu Limaam mu ñaan nga dem. Loolu buñ ko dindi Sénégal, jàmm la fi. Te boo see dëkk bi tax tàkkul ba léegi. Looloo waral maanaam dëkk bi tàkkul ba léegi.
Mais ñooñu nga tudd léegi nii.
Waaw.
Ba coow li ba mu amee ba léegi, ñoom kenn dégguñu leen ñu yée ci yàbbi. Sonko jàpp nañ ko fi di tijji ko léegi ba léegi.
Xam nga politique la rek.
Kenn waxul lan moo waral Loolu.
Ñoom dañoo xam ne politique, loo xam ne la maanaam tey jii du xëy du wës du ëmb. Mais mën na xëy rek wasin. Te ku fi Yàlla tegagum, mu doon loo xam ne Yàlla loolu la Yàlla wane. Mooy kii mooy président bi. Ñoom dañuy topp Yàlla. Gis nga kii kilifa yi. Ñoom Yàlla kundi Yàlla la ñuy topp.
Kilifa
Tey bu fi kenn nekkoon it, niñ def président son excellence Macky Sall rek lañ koy def. Oui, parce que Yàlla rek la ñuy topp.
Jàpp nga loolu yow? Même ak Sonko mi tamit bu fi toogoon.
Non, il faut ñu def noonu parce que Yàllaa ko teg ci bopp réew mi. Il faut ñu nangu loolu.
Dëgg la.
Uutin bu rafet pour mën a yegg si accéder. Yàlla nag may na ko, d'accord nañ. Parce que Ousmane Sonko, c'est un réalité politique. Kenn mënu ko weddi.
Dëgg la.
Yàlla may na ko pouvoir, Yàlla may na ko mbooloo, Yàlla may na ko daraja. Waaye nag ñi mu àndal, il faut ñu dimbale ko. Dimbale mooy yenn yi ci wàllu position yi nañ koy modifier, surtout ci kilifa yi. Parce que pour kilifa diine yi, ñoom politique guñ. Fañ toog lañ toog. Nekk ci li seen maam nekkoon. Di ko doxal doxal bu rafet.
Dëgg la.
Dëgg neex Yàlla. Te Asdoram bu toogee fii tey di wax ci télé, ñëpp di ko déglu. C'est grâce à tarixa.
Tarixa.
Parce que tarixa moo ma formé, def ma li ma doon ba tey may mën a wax. Tey boo bëggee banaliser loolu nag, day doon problème. Te il faut nag ñun jeunes yi ñu bàyyi xel ci loolu. Politique lañ wax, ut la rek. Boo amee gagnant nga, boo amul it nga utiwaat rek ba am keroog. Te Sonko, incha Allah rabbi, président de la République moom dina ko ma soon ci àddina.
Sonko dina mës a doon président de la République. Keneen ki nga xamante ne nii tamit moo fi nekk, sëñ As, mooy que ni sa naataango la. Muy Cheikh Bara. Moom it mën nañoo jàpp comme li nga wax noonu sànq. Moom mi ngi ci kër, mi ngi ci benn kër diine. Muy murit. Tey moom it ñu teg ko benn nattu. Maanaam tëj nañ ko. Instant bi moom it mi ngi dëgmal ay grève de la faim et autres. Tey jàppoo ni yow ñoom ñëpp ñu jàpp di dugal ci kaso bi nii yëpp, tey boo doon jox faute bi ak tort bi, kan nga koy jox?
Barki de moo Ndiaye dañoo toog. Ñu waxtaan Allô Sénégal, may leen dama gis sëriñ bi feebar ak politicien bi feebar.
Dëgg la.
Ñoo waroon ma 16 641 pitax. Moom sëriñ bi ak ki nga xam ne mooy maanaam marabu bi. Gis nga, ma xamal ma wax la lu ma mas wax ci benn télé. Nga xam ko tey. Roxaanu Sénégal actuellement mu ngi sol ba fees del ci mag président Macky Sall. Roxaanu Sénégal.
Ah, ci Macky Sall.
Fees del. Waaye mu ngi cay waaj a jóge fii at ay weer wala ay at. Di waaj a dugg. Sol na dugg ci ba digg ci Sonko. Digg na ci Moo tax barki dem damaa gis lu doy waar.
Ba digg ci Sonko.
Dama gis Sonko weex weex ak ñuul ñuul.
Weex, noir et blanc.
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla, barki dem gis naa ko. Xaw na leer tuuti, ma gis mu ñuul. Ma gis mu duggaat ñeneen ñoo xam ne kooku dama koy codé. Mu dugg leen ba yem leen ci digg bi.
Ci digg bi.
Maanaam simmeeku na ci son excellence. Di dugg ci ñenn te ma xamal loo mos a xam ci Sénégal. Président de la République ci réew mii di ñëw nii. Du doon mag.
Du doon?
Du doon mag.
Du doon mag.
Waxati.
Xale lay doon.
Bind leen lii.
Ah, dinañ bind moom. Bind moom dinañ ko def. Te dañoo yàgg bind.
Maasel wala son excellence mag ko. Waxaat naa lii, bind leen ko. Te Ousmane Sonko am na mille chance bu génnee ci jafe-jafe yi. Âge am bi, jeune bi, ak âge bi nga xam ne moom laa lay wax. Ak le président Bougane. Genre âge yooyu. Le président comme tey par maa ngi koy saluer. Muy juste dem. Nga xam ne ndeysaan ku baax, ku jub. Maa ngi koy saluer ci luñ ko fal. Mu woo ma téléphone wax ma ko. Saluer ko ci ñaan yi ma koy ñaanal. Yàlla def na, Yàlla na ko Yàlla def mu jik ko ci luñ ko fal ci Afrique.
Dëgg la.
Te kon li ma leen doon wax, kon yéen a ngi koy gëm parce que waxoon naa leen gis dem. nit ku bu ñu war a bàyyi xel la.
Wax nga lépp.
Kon Afrique bu ñu nee bu koy fal lu am doole loolu. Tey jii ñëpp toog di déglu information yi. Kon wax yi ma leen wax toujours, Bachir bi tey day daw ci nit ñi. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla li mu bëgg ci dundam, moom at Bougane. Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Parce que ay nit yoo xam ne lañ, boo xoolee rawaanu Sénégal it, mu ngi leen di bàyyi xel.
Mi ngi leen di bàyyi.
Bougane ak Gistem ak keneen ku ñuy wax Déthié Fall.
Déthié Fall.
Ñi ñëpp ciblé nañ, wan nañ ma ko ay image yoo xam ne rawaan bi dugg na leen ba yem leen ci digg bi.
Ba yem leen ci digg bi.
Sonko nag moo leen dépassé tuuti. Ma gis ko muy mu yéeg ci moom ba dépassé benn stade bi. Te gis naa ne ñii ma la wax, ñoom Déthié, ñoom Bougane, ñoom Gistem, ku ci Yàlla dimbale ba sa mbir dem. Ah, boo gisee Asbrama, Yàlla mën na la dimbale. Fi nga bëgg a dem nga dem fa. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla.
Kon ñoom
rawaanu Sénégal yi nga xam ne moo dugg ci biir homme politique yi, dama ci gis jeunes yi ñoo ci ëpp. Mooy génération bii ma la wax. Les générations 40 à 50. Les générations 50 à 55. Président de la République mënta jóge ci kii boobu. Côté boobu maa ngi saluer tamit waa maanaam président Abdoulaye Wade. Doom Karim.
Abdoulaye Wade. Karim Wade.
Kilifa bu mag.
Dinañ ci ñëw, doon nañ ci bëgg a ñëw nii sax.
Daf ma woo téléphone, waxtaan ak man.
Dëgg la.
Bi mujj. Moo xoon ci loo xam ne lu doy waar la. Ñu woo ma, jëflante ak man. Incha Allah maa ngi joxe niveau bu neex. Karim Wade, incha Allah mbiram dina tàmbale di baax ci dale ko fii. Tey ñu gis Asbrama jëm ci ñoom. Te incha Allah bu Yàlla defee ba candidature am validé nañ ko, incha Allah mu dem. Dina am dara.
Karim Wade.
Waaw, vraiment kon kooku it dañ ko boole ci cadre bi may wax. Mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci Parce que catégorie gaz base boobu, président mënu faa jógee.
catégorie d'âge bi.
Karim Wade, Bougane, Déthié Fall, Juge Dème ak ñi nga xam ne ñooy Ousmane Sonko, foofu mënu faa jógee. Jërëjëf.
Ginnaaw bi ñu la dégloo, nga wax ñu wax kàddu yi am solo jëmale ko ci li nga xamante ne nii mooy tranche d'âge bi nga xamante ne nii yow njott nga ni, jàpp nga ni ñoom am nañ maanaam possibilité wu nekk président 2024. Tey ñooñu noonu bi ñu cité, Karim Wade mi ngi ci biir, Déthié Fall mi ngi ci biir, Juge Dème mi ngi ci biir, ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, ak ñeneen ñoo xamante ni sax tudduñu leen, comme ay Abdourahmane Diouf et autres, Bougane. Tey boo ñu doon wax président bi ci ñooñu noonu, kan moo ci am dayoo bi pour doon ko 2024?
Maa ngi santaat Yàlla bu baax. Di wax ne Yàlla dañ koy xam ci sañ-sañ. Yàlla dañ koy xam ci tur. Yàlla dañ koy xam ci jëmm. Yàlla dañ koy xam ci melo, door koo xam ci sañ-sañ. Melo moo lay yóbbu ci sañ-sañ.
Melo.
Melo. Parce que boo xamee jëmm, tur ak melo rek, xam nga lépp. Dama tëdd guddi, gént kilifa gu mag, ñu naa ko Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, kenn du ko sosal.
Est-ce que rabbi Yàllaahu taala.
Mu jox ma turu Yàlla buy fal présidentielle yi di ñëw, ku koy doon.
Yow mii.
Tuddal ma ay bopp, jox ma tur bi, ne ma tur bi jarul ñaan, jarul bind. Cheikh Abrahama, boo jàkkaarloo ki ngay jàkkaarloo, la ngay jàkkaarloo ak moom, nga wax tur bi, moom mu wax ko. Bu ko waxee génn sa néeg, ku ko ñëkk a wax mooy doon président réew mi. Lii ma la wax, bu fekkoon tey sama àjjana noonu la ma gën a leere doon comme sama rëdd baaraam yi ni ma leeree, noonu la ma présidentiel leeree. Te tuddal na ma ay bopp, te bopp yi xam naa kan la.
Kan ak kan la.
Kooku dina ñëw. Te lii ma la wax ci ñoom ñii, dinaa ko codé.
Codé nga.
Waaye bu ñu demee ba jege, dinaa leen wax président de la République. Tey nag junj naa leen maanaam moyenne d'âge bi muy doon.
Moyenne d'âge.
Te ba tey maa ngi dem.
Yaa ngi
te nu mu gën di jege, may gën di dugg ba ci biir bi.
Dëgg la.
Moyenne d'âge boobu ma la wax, du fa jóge. Te boo xoolee tamit, Karim Wade am na mille chance. Parce que kilifa gi, wax gi mu wax ak man, am na solo, am ko bu ñu reculé wul, Yàlla mën na leen dimbale ñu bokk. Te bu ñu bokkee, ku njëkk a ñëw ci kër Asbrama, Asbrama na la fal, ndax turu Yàlla boobu la ma kilifa gi jox. Ne ma ku ñëw na ko tudd. Maa ngi toog na di xaar. Ku ñëw ma jox la nga tudd doon président de la République, ndax njëriñu réew mi laa bëgg. Njëriñu réew mi laa fonk. Réew mi dem ca kanam laa fonk. Réew mi raw États-Unis laa fonk. Loolu ci laay dox guddi, ci laay dox ngoon, ci laay dox bëccëg. Te wax dëgg neex Yàlla, ñoom ñëpp ku ci ne, maa ngi laayante ak ñoom at biir.
Dëgg la.
Fu mu toll nag, li des mooy Yàlla, te Yàlla nguur goo nga xam ne moom la yor, di ko tasaare, di ko joxe ci kaw politiciens yi. Man maa ngi yor mbir mi sama loxo nii, téye ko di identifier, di xool kan la at naka la at fan la, pour Yàlla mën a accéder ci kooku nga xam ne réew mi na am jàmm. Waaye jàmm réew mi man laay wër. Fan laa mën a amee jàmm? Parce que mënuñ ma jox lu ma amul. Yàlla dimbala ma, suturaal na ma. Waaye nag li ma Yàlla tollale ci wàllu xam-xam, fii ma toll daal mooy njëriñu réew mi, jàmm réew mi, sutura réew mi. Te loolu nag Yàlla def na, incha Allah buñ fa yeggee, dinaa la tudd na la diw la, comme nu ma sama rëdd baaraam yi leeree, noonu la ma reeree. Jërëjëf.
Jërëjëf. Moom day côté, moom day côté ci code lay dox, moom léppam code la. Xam-xam boo xamante ne nii wute na trop ak xam-xam ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi fi nekk di bàkku. Parce que moom dama naan rek à chaque fois jarul sax muy bàkku, parce que nag bàkkoo mooy mu wax bu subaa ñu gis ko. Loolu mooy bàkkoom. Mais sëñ bi, tey loolu noonu lépp ñu war a waxtaanee.
Bokk na ci leneen li nga xamante ne ni tamit dañ cee war a dugg xuus ci, muy milieu showbiz bi. Ndax nag bu ñu nee politique baax na loolu, waaye ci réew mi nga xamante ni moom lañ nekk, muy réewum Sénégal, showbiz yi dafay xaw a doy waar lool. Ndax guddi yi ñu toll ñu ngi dégg ay jafe-jafe ci ki nga xamante ne nii mooy diggante Wally Seck ak Sidi Diop. Kenn nekk ci digg bi muy jigéen. Jigéen nag dañ daan wax ci lu moom ci lu bari, xanaa dinañ ko diñu ko fañ fàccal tey. Ndax ku jigéen kooku ñaan Ndeye Ndiaye Banaya, moom moo dem ci Wally Seck, fekk ko fa, mu may ko benn 4x4. Loolu jur coow lu bari, coow loo xamante ne nii dem na ba nga xamante ne nii sax mi ngi créer désordre ci ñaari diggante artistes yooyu noonu. Tey yàkkante boobu noonu am ci biir réew mi ak ci biir artistes yi, te lan nga ñu ci mën a wax? Rab la, ginne la, wala lan moo nekk ci digg ci biir réew mi di yàq comme ni ñu koy yàqee noonu? Est-ce que mën nga ñu cee wax pour ñu xam ñun fan la ñuy teg suñu tànk ci ñooñu noonu nga xamante ni mooy artiste Sidi Diop ak ki nga xam ne mooy Wally Seck?
Alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon di wax ne 1111 guru yu weex gisal naa ko réew mi.
Réew mi.
Ndax Aline, ñun amuñ problème mu dund. Ñun problème mu fii lañ nekk fii.
Problème mu xol.
Xol.
Xol yee taas.
Problème boobu la Sénégalais am. Ak ngëm-ngëm, ndax fa islam, iman, ixsaan. Nitu islam na boo koy waxal ci wàllu affaire ay musique, day jaaxle. Mais dinaa leen jox benn mbir rek, ñu laxasaale ko ñoom ñu ngay wax ñëpp. Ñu boole ko ci. Boo bëggee réussir sa dund, foog ngay sédd sa diggante at Yàlla.
Sa diggante ak Yàlla.
Parce que nit donte da ngay sàcc sax, yaa ngi sàcc, xam ne mbugal mën na ci am. Fexeel ba aay ci sàcc. Goreel si sàcc.
Goreel si sàcc.
Gore si mooy loo mën a séq ak sa njaboot. Boo sàccee na ko sa njaboot lekk.
Sedd leen si.
Misaal, exemple nag laa joxoo ma sàcc baax. Exemple. Lépp looy séq ci wàllu dundin ci kaw sa musique, fexeel ba ñi ngay àndal bég.
Bég.
Looy fexe ci sa wàllu dundin, fexeel ba sa ñi la wër kontaan.
Kon yow da nga bëgg bu ñuy wax noonu, da ngay bëgg ni rek dañuy junj rek ni Ndeye Ndiaye Banaya tey bëggul ci côté Sidi Diop, mais bëgg na ci côté
Dugguma ci côté xale boobu ngay wax man, parce que fi may waxee rek mooy jàngale. Maanaam nit looy def sa àddina, bàyyil xel ci sa compagnon. Allo Sénégal.
Waaw.
Groupe. Looy def si àddina, balaa nga koy def, sédd ci sa diggante ak sa nawle yii. Foofu laay waxee daal.
Dëgg la.
Nga xam ko pare mën a accéder ci loo mën a def. Ëllëg boo dajeeg moom mën a siggi. Exemple rek laa joxe, yow laalu ma diw wala Sàmba.
Dëgg la kay.
Benn ngi noonu, ñaar. 1111 guro yu weex. Cheikh Bara Ndiaye na ko génne. Sonko na génne 6666, mooy allahu bi. Na ko génnee ci kaw dundam. Guro yu weex ak guro yu ñuul lay jaxase. 6641. Baax na ci moom. Ki nga xam ne mooy ki woykat bu njëkk bi, Sidi Diop.
Sidi Diop.
Na génnee moom 66 000 guro yu weex.
Sidi Diop.
Am na yeneen wor yu ma ko gisal yuy ñëw ci moom.
Ci moom. Ci moom Sidi Diop.
Waaw. Parce que maanaam moom fi mu toll, foog mu ut ay ñaan, ut ay sarax.
Moom Sidi Diop.
Waaw. Pitax yi ma waxoon ci Sonko, maa ngi gis ñoo ngi def oo nañ ma ñu bëri.
Waaw.
Waaye lim bi matul.
Lim bi matul, kon nañ dolli.
Dañoo xoolaat. Ñu ne ma lim bi foog ñu mottali ko pour lim bëgg am ko. Weex-weex bi ma gis nag baax na.
Baax na.
Baax na. Waaye nañ dolli pitax yi. Buñ ko defee, incha Allah rabbi, Yàlla dina defar mbir yi bëree bëri ci ñoom loo xam ne yaakaaruñ ko woon. Beneen mooy maa ngi ñaan Yàlla jàmm ci woykat yooyu, suñuy doomu réew lañ.
Dëgg la.
Kenn mënu leen banaliser. Te Yàlla nit da ngay ñaan Yàlla mucc ko rafet.
Dëgg it.
Nit du ne si safaan rek nga dal ci kawam. Da nga koy ñaanal Yàlla mucc ko rafet.
Mucc ko rafet.
Nit nekk na ci mbir ba mujjee fu baax. Nit nekk na ci mbir lu baax ba mujjee fu bon. Kon ay ndaw lañ, fubul jeunesse ba tey day ñëwaat rek. Mais dañ leen di ñaanal Yàlla ñu nekk si jàmm. C'est nous dans nous.
Mais jàppoon ni goree di mi ngi ci biir.
Non, man du ma position goree di wala dara. Position jàngale rek lay def.
Dëgg la.
Pour ñoom ñëpp ñu xam ne réew mi daal ñoo ko bokk te mënuñ koo xar ñaar.
Dëgg la.
Te gaal gi la, bu suuxee ñëpp suux. Ku ne na gën a defaraat sa toogaay.
Dëgg.
Rafetal sa digganteeg sa morom. Rafetal sa digganteeg sa borom. Rafetal sa digganteeg sa morom. Kooku ci jaamu Yàlla bokk. Jërëjëf.
Ginnaaw actualité yi nga xamante ni teg nañ ko fi yëpp ci table bi, moo xam wàllum Sonko, moo xam wàllum Macky Sall ak Karim Wade mi nga xamante ni tudd nga ko fi léegi nii. Tey am na leneen loo xamante ni tamit baaxoo nga dañu ko defal, muy maye ay garab. Laataa loolu dañ laa gis ci ñu jël benn émission, da nga maye xam-xam tey, xam-xam bu yaatu nga maye. Nga maye nga xam-xam ci fin bi nga may ñu ay garab.
Wute na lool ak sëriñ yi nga xamante ni ñi ngi def yenn pratique yi. Tey est-ce que mën nga ñu dikkal ci nga xamante ne ni tey mën nga ñu koo baaxee?
Alhamdulilah, ñu santat Yàlla bu baax, di gërëm sëriñ yi. D'abord, amul kenn ku ma si dul woo di ma gërëm ci maye yi maye nii. Parce que ñoom it, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy jëriñu bu baax a baax a baax. Parce que Yàlla dafa bind junney tur bu mu jox garab yi. Ba mu jundee junney tur yi, dafa jël garab yëpp, séddal leen ko. Garab goo gis rek muy dund, Aliou, dafa am tur Yàlla bi ne ci biir garab Looloo la mag ñi daan jël garab yi di ci faj.
Ci biir garab.
Mag ñi mosuñoo miin hôpital. Te dañu daan faju di wër.
Dëgg la.
Lu ko waral mooy garab yi Yàlla, tur yi Yàlla def ci garab yi. Njëriñ gi mu am. Boo xoolee mag ñi, ñoom rek lañ yoroon. Te Problème yi ni xale yi am léegi, ay télé, ay feebar ak ay rhumatisme ak nangam yi yooyu.
moo gën a naturel.
Mag ñi amuñ ko woon, dañu daan dund 100 at. Ba dëgër këj, bu ñu la jàppee nga xam ne magala. Léegi fu mu toll nag, bon yi, togg yi, mas yeeg yooyu yàq na xale yi ba nga xam ne xale yi ndaw ñoo lay taxaw naa la ay télé ak ay nangam.
togg yi, Dëgg la.
Yooyu nag dama bëgg mu jeex tàkk ci réew mi, moo waral ma indi initiative bu bees. May ay xam-xam yi nga xam ne ñëpp a koy gis, ñëpp a koy dund te duñu am benn problème. Aline, xam nga
Sëñ As. Ah, lii de ŋaang na ma de, xaw ma lan la de. Ŋaang na ma daal, en tout cas xaw ma lan la de.
Lii mooy bopp mbëtt.
Waaw. Bopp mbëtt.
Lii mooy bopp mbëtt.
Sëñ bi.
Lu doy waar a ngi nii.
Lii kay doy na waar.
Gis nga lii, période bii ñu ne muy période nawet. Période bu doy waar la ci nitu guddi yi, jinne yi.
Si.
Xanaa xaw ma ne période bii ñu toll, nitu guddi yi at jinne yi, ci la ñuy gën a soxla deret.
Ci la ñuy gën a soxla deret.
Kii dafa baax benn ci noob ba pare. Baax ci téye sa doom ba yooyu du ko dal. Léegi nag noo koy defee mooy ba tey maa ngi ci Faatihul Kitaab.
Faatihul Kitaab.
Fatiha ngay jël 100 yoon nga koy bind, bind mu set wecc. Ubbi miim yëpp, dugal sa njaboot yëpp. Gas ba mu xóot. Def ko ci gémmiñ gi nii.
Waaw.
Gas ba mu xóot, suul ko ci biir kër gi.
Ci biir kër gi.
Sa kër yëpp dana aaru ndax Waaw.
Ci digg bi wala? Foo ko suur baax na.
Bar at mbëtt. Ñoo ne ca Kaolack ñu naan ko mboose. Dayo gi Yàlla def ci bar ak mbëtt. Protection bu Yàlla def ci bar ak mbëtt. Maanaam am doole gi mu am doole moo waral sax. Boo xoolee mboose rafetlu ci bar ak mbëtt. Parce que pourcentage ak doole gi ak mayam moo waral ñu may ko. Te boo xoolee lii, boo amee jabar mu tëla, wala nga am jigéen mu tëla, am na lu ñuy wax wa samsi wa duha.
Wa samsu.
Boo ko bindee, ubbi mim ya, dugal si, dugal ndaw si, boo ko wutee da nga ko am te doo am benn problème. Lii tamit ci wàllu kaaraange, nga xam ne sa kër dara du fa dugg. Di nga am protection. Am protection sa wàllu liggéey. Da nga koy def ci juróom-ñaari xaatim Suleymaan. Boo ko bindee, boole koog moom, maanaam nga dem ba ci maanaam selebe yoon.
Selebe yoon.
Nga suul ko fa. Kenn du la mënal dara. Mais xaatim Suleymaan bi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wa sallim bi ci suuf da ngay teg sa tur, sa turu yaay. Tëj ko, dem ba ci selebe yoon nga suul ko. Kenn du la mënal dara. Lamine, xam Li lan la?
nga am na xam, am na njariñ. Lii day maa ngi koy séen de, waaye day mënuguma wax lan la de, sëñ bi.
Lii mooy bakkanu bukki.
Bakkanu bukki. Ah, sëñ bi, lii moom xanaa yow àll bi moom, ah, sëñ bi.
Kii bakkanu bukki, gis nga bukki. Rab yëpp moo ci dàq tëb. Boo bëggee jógee ko ci stade bi nga ne yow, bëgg a tëb dem fu gën a sori, da ngay ñëw gis Asbrama.
Asbarxam.
Kii maanaam ba tey maa ngi ci Faatihul Kitaab bi.
Faatihul Kitaab.
Basmala bi nga xam ne bismillaahi rahmaani rahiim. 12 000 fois nga ciy bind. Nga boole ko moom, sangoo ko 12 fois. Chiffre 12 boobu Am na solo.
12 fois.
Boo ko sangoo di nga gis ni sa mbir dana am kaaraange, dina musluwaay dana am ci sa wàllu dund, ba pare ku la songu daanu. Bii noonu la garaawee.
Boobu.
Boo xoolee bii.
Bii.
70 mbir ak juróom-ñaar a ngi ci. Du ma wax lépp. Boobu rek laay maye. Ba pare ma teglante lii. Xam nga li mu xam nga xanaa li mooy, xam nga mooy mbott.
Waaw, mbott, waaw, mbott.
Mbott.
Leer na, bii moom leer na.
Gaaw ci toj liggéey.
Bii nii.
Mbott kenn du ko sangoo ci kër ñaari yoon.
Ah, mbott.
D'ailleurs maa ngi gis sax ay xale jël mbott di ko def ci seen awra yi, lu dangereux ngi noonu. Kooku boo ko defee, doo dund lu ëpp, doo dund 50 at jëm kaw.
Mais loolu pour dëgër, pour am puissance bi ñuy chercher la wala?
Maanaam loolu boo ko defee, maanaam yow sa bopp doo dund lu weesu 50 at. Parce que mbott kenn waru ko sangoo ci kër, mbott kenn waru ko jaxasee ak sa yaram.
Mbott.
Lu dangereux ngi noonu. Kon déjà kon mbott boo ko jëlee, nga boole ko at li nga xam ne mooy wa in yakkaadu kafaru. Boo ko jëlee nga bind ko juróom-ñaari yoon. Nga sangu benn yoon sa kër, dem ci ginnaaw sa kër wala ci àll, nga sangu ko juróom benn yi des, ku la liggéey day faatu.
Ah.
Te kii maa ngi fa gàllaaj boo xam ne ci wàllu xeex, ci wàllu police, ci wàllu kaso, Moo ko defee ba def li ma ciy def ba jël mbott muy dund ci alxames, moo ko defee diggante bi may wér ismu jalaal bi di ko zikkar, di ko zikkar, diggante bi nga ma tooñee balaay mbott mi maanaam biy faatu ngay faatu.
Ci mbott mi. Mbott mi.
Buy faatu ngay faatu.
Ah.
Boobu secret bu doy waar la.
Doy na waar, kéemaan la.
Saalum yu bëri xam nañ ko.
Kéemaan la.
Boobu nag man maa ngi ko yor. Te ismu jalaal la, doy na waar, doy waar koo xam ne ay mbir yu doy waar a ngi ci.
Mi ngi ci biir.
Mënuma wax lépp. Waaw. Bii xam nga lan la am?
Lii.
Waaw.
Ah, lii de daa mel ni ay xobu garab la de.
Xobu ñandam.
Ah.
Ñandam dafa baax ci wàllu maanaam jigéen boo xam ne toujours dafay am ay affaire seytaane.
Jigéen bu seytaane dugg.
Toujours seytaane yi dañ koy dugg. Bon, muy daanu di am ay problème. Ci ñandam. Da koy baxal di naan matin, midi, soir. Rab bi moom da koy daw carrément, jarul sax mu ñëw ci moom.
Kon daal ñi am rab moom tamit buñ ko laalee da leen daw.
Bii xam nga lan la? Bi mooy reenu maanaam nimmili.
Nimmili.
Nimmili dafa baax it ci wàllu kaaraange. At maanaam nit koo xam ne dafa dëgër daal, mbiram yëpp dafa dëgër.
Dafa dëgër.
Da koy baxal rek di naan 7 fan.
7 fan.
Bii xam nga lan la am?
Bii lan la, sëñ bi?
Bii mooy reenu tëmb.
Tëmb.
Tëmb. Maanaam mooy jigéen boo xam ne wala góor goo xam ne day sow lal. Wala jigéen boo xam ne fu mu toll rek day sow rek.
Day
di sow, di sow, sow bëri. Tëmb bii lay jël.
Tëmb.
Mu baxal ko di si naan. Bu ko naanee sow yi dina équilibré nga xam ne sow normal comme nit ñi sowee. Xam nga bii ban la am?
Bii ban la?
Kii mooy xasum xay.
Xasum xay.
Dafa baax ci côté fii ñu toll nii.
Maa ngi koy dégg.
Ci maanaam seyaatin yi. Ak wàllu seytaane ak wàllu feebar. Ak nit ku am feebar boo xam ne tëna ne du wër. Xay ngay jël nga baxalal ko affaire seytaane, affaire rab. Bu ko jëfandikoo rek dina ko bàyyi. Bii nag laay tëjee. Xam nga lan la am?
Bii man Reenu rëb-rëb.
Bii la ñu reenu rëb-rëb. Rëb-rëb. Dafa baax ci wàllu jabet.
Jabet.
Ak tension.
Ah.
May naa ko képp ku am jabet, tension, boo koy naan rëb-rëb, tension maanaam suukar si dina dal. Bu dee jabet suukar na dal, bu dee tension dina normal. May naa ko. Bii may tëjee nag mooy njigiir, moom ngay booleeg paaka bu bees. Jigéen boo xam ne wóorul. Nga jël njigiir bi baxal ba mu bax, jël paaka boo xam ne bu bees peq. Nga tàngal ko ci gaz ba mu tàng. Nga génnee ko. Nga jël big fóot nga bind inna Barsa def ko ci, boole ko naan, nga dox tuuti ñëwaat, di nga am doom teg doo kenn du la opéré.
Bind si.
Jërëjëf.
Si ti. Dama naan lekk sëriñ si ci li ñuy bàkkoo di jaay garab, moom da koy maye. Moom gis ngeen garab yëpp tënk na ko, ay hémorroïdes rek, lépp loo xamante ne nii rek feebaru Kajoor la rek, moom tënk na ko ci garab yi nga xamante ne nii moo koy da koy maye. Kon moom amul moroom ci yeneen sëriñ yi. Waaye loolu noonu yëpp rafet na, baax na, waaye nag am na lenn loo xamante ne nii moom, ah, Sénégalais yëpp moom la ñuy xaar rek, muy wàllum révélation yi. Sëñ As, révélation moom kenn amu ci moroom, parce que du kenn rek moo ko ci diir mbagg. Tey révélation yi sénégalais yëpp a ngi toog di ko xaar. Sëriñ bi, tey lan nga ñu indil?
Ah, Aliou.
Sëñ As.
Non, tey moom. Tey dama tiit. Lool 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 lool.
Tey jii nii.
Aliou, bi passé dama duggoon ba dugg ci sama famille baay.
Ah.
Ñaar génn si àddina, ñaari ponkal.
Sëñ bi, loolu moom.
Ma jooy jooy yi métti nag. Parce que gis ba gis sa bopp moom.
Yéeme na.
Yéeme na trop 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 trop. Waaye dama gis kilifa gu mag ci réew mi.
Kilifa ci réew mi.
Muy génn àddina. Kilifa gu
Ci réew mi.
Aliou, bi yoon moom. Nee bi dafa des dese yi. Dafa des. Nañ ma baal. Kilifa gu mag.
Kilifa.
Bii de yàggul. Kilifa gu mag ci réew mi.
Ci réew mi.
Muy génn àddina.
Loolu mos a wax de moom gis nañ ko.
Bii jege na. Dem naa ba laal sama famille, gënalu ma. Li ma Yàlla di wan la. Waaye bii moom kilifa la, moom kilifa aada. Wala kilifa nguur. Wala kilifa ci wàllu lim nekkoon. Ku mag kuy génn àddina.
Bii génn àdduna.
Moom yàggatul dara. Léegi ngeen gis ko. Ah, Aliou.
Sëñ As.
Damaa tiit ci guerru Nigéria bi.
Guerru Nigéria bi.
Guerru Niger bi. Tiit naa ci.
Tiit nga si.
Dama gis bakkan yu bari ci tuuru. Attaque laa gis.
Attaque. Ah, sëñ bi. Attaque moom dina kéemaane de.
Non, li ma ci Yàlla wan. Ci guerru Niger bi.
Ci guerru Niger bi, waaw.
Oh, il faut ñu gaaw rek jóg.
Ah, lu ciy pexe, sëñ bi?
Waaw, parce que dañ ma wan benn genre taxaw tuuti. Di war a dem. Am kalkin, waaye dem bi baaxul.
Dem bi baaxul.
Ay.
Ah, sëñ bi, te nga ñu wax lu baax.
Attaque bu amee dana baax, te dama ci gis sax ay décès nit ñu ñuul ñu woo xam ne jigg na dayoo, te dama gis sax réew mi nga xam ne mooy réewu France di jël seeni doom. Parce que gis naa ne loolu buñ fa jëmee, Woo, Afrique dana doy waar.
Ah. Afrique.
Dana mel ni doom doy waar, nañ jóg.
Afrique
bi si Afrique baaxul.
Ci Afrique.
Moo tax ma tiit dem ba léegi révélation yi dama waxoon tey du ma ko def. Parce que maa Tiit.
Ah, sëñ
diggante Afrique. Ndax li ma gis ci réew du fi war a dee ci ay nit ñu ñuul.
Dafa bari.
Jéggi na dayoo, moppul dee ci géej, moppul dee ci guerre yi ma am ci Te li ma gis baaxul.
Si biir Afrique.
Parce que bombardement bi ma gis jéggi na dayo, rey yi ma gis jéggi na dayo. Mbir yi doy na waar. Il faut ñu jóg, il faut ñu jóg, kilifa yi nañ jóg. Loolu daal doy na waar. Ah Aliou, foofu laa mën a yem.
Sëñ bi.
Aliou. Ma gis décision buy ñëw.
Sëñ As. Décision.
Yéet ni ma waxee ci Afrique Dugg ci biir réew mi.
Bu jógee fan? Ci biir réew mi.
Ay waay Aliou, dama gis décision boobu it dina yëngalaat réew mi tuuti. Dama gisoon opposition mooy la parti buy tas.
Décision boobu.
Ma gis maanaam parti au pouvoir buy tasaaroo.
Buy tasaaroo.
Ay waay, gis naa ko.
Parti au pouvoir.
Ñi jaar nii, ñi jaar nii.
Xaajaloo.
Loolu gis naa ko. Man daal dama gis ne position bi mu nekk nii, ñoom it foog ñu jóg ut ay ñaan, ut ay sarax.
Ñoom ñooñu.
Dama gisaat manifestation.
Manifeste, ah sëñ bi, loolu moom day ëpp. Loolu moom day ëpp moom.
Gisaat Gisaat naa manifestation bi am ci réew mi, gisaat naa ko.
Loolu moom day ëpp.
Te Aliou, bi yoon dama ci gis ñaari côté yëpp. Ñii manifester ak ñii dàq manifestation yeeg policiers yeeg ñëpp.
Force de l'ordre yi.
Ay décès.
Ay décès.
Waaw.
Ba ci ñoom.
Wuu, parce que dama gis maanaam ndaw yi jógaat. Mais jóg bi nag, bu fekkee jóg nañ ba li may wax nii am nii, dina defaat trouble bu rëy ci dëkk bi.
Trouble bu rëy.
Tekk gi waxoon naa ko de. Tekki.
Wax Lépp waxoon nga ko, waxoon nga ko, dañuy répéter rek sëñ bi.
Manifestation.
Dañuy répéter rek.
Dana dikkaat. Parce que dama gis maanaam ci kaw manifestation yooyu, xale yi am leen métti lool, ba di jooy, di yuuxu, bay génnaat.
Ba génn àdduna.
Di génnaat, génnaat.
Di génnaat, di génnaat.
Ah Aliou.
Sëñ As.
Gis naa nit koo xam ne feebaroon na ci kaso, maa ko waxoon de, feebar ci kaso.
Yaa ko waxoon.
Gisaat naa politicien feebar ci kaso, waxoon naa ko de.
Te gisoon nañ
Dama gis si biir loolu noonu mbir ma cay feeñ.
Mbir mi Ah sëñ bi.
Boobu moom naa ko bàyyi. Ah déedéet, déedéet.
Ah sëñ bi moom boobu loolu.
Ñeme ma ko wax.
Boo ñu ko joxul, est-ce que dina baaxam?
Boobu Boobu nañ bàyyi noonu.
Sëñ bi, bu ñu fa jógee nii te amuñu ko. Sénégalais yaa ngi toog di ko xaar.
Non, boobu man ñëw ko, boobu moom naa ko bàyyi. Ñëw ko noonu, boobu nañ bàyyi noonu. Beneen ma dama gis kuy génn ci kaso bi. Surprise bu rëy.
Surprise.
Waaw, nit ku ñu tëj ci kaso muy génn, ñëpp di tàccu.
Ñëpp di tàccu.
Waaw, kooku dinañ ko bàyyi liberté provisoire. Kooku moom dinañ ko bàyyi. Boobu jege na.
Provisoire.
Ah Aliou. Dese yi ma waxoon ca ka ñuy rey xale bi.
Xale ba.
Géejawaay.
Xale ba Géejawaay.
Am na beneen buy amaat.
Fan sëñ bi?
Dakar la de, Dakar jóge gu fa de.
Dakar ju ah kon daal mbir yaa ngi Dakar.
Rayaat ja. Ah Aliou, accident yi ñëwaat na.
Accident yi.
Wuu, bi yoon ñëw na côté bi.
Ah, côté ban? Route nationale bi.
Waxoon naa ne bi amoon fan yee passé.
Waaw.
Côté Fatick.
Waaw.
Bii nii la.
Bii nii la.
Thiès nii, Dakar Thiès nii jëm Touba.
Jëm Touba.
Ah gisaat.
Ah sëñ bi, ñu ngi jub màggal de.
Foofu laa mën a yem. Accident yi daal ñëwaat na. Ñun bu doy waar boo xam ne jigéen na daye. Gis naa nag sarax.
Dëgg la.
Soo xam ne war nañ ma ko ci kaw accident yooyu noonu. Laaj ma sarax bi lan la. Sarax bi xam lan la am. Dañuy fexe ñu fexe ba dëkk bu ci ne, mooy 14 régions yëpp.
Waaw.
Balaa ñuy jëm ca maanaam loolu mooy wax. Ñu fexe góorgóorlu. Ñu maanaam xar boo xam ne day am weex, am tupp tupp yu ñuul tuuti. Ñu rey ko 14 xar.
14 xar.
Ku ko man mi borom dawale na nga ko def. Man bu ma ko mënee, incha Allah man naa ko def. Dinañ ko rey. Ñu séddale ko ci 14 famille gumba.
Gumba.
Baax na ci dese yi. Parce que dese yi damaa gis dafa des.
Dese yi des na.
Des na. Divorce yi waxoon naa ko.
Divorce yi. Sëñ bi, waxoon nga ko de. Waxoon nga ko de.
Amaat na beneen divorce bu métti buy amaat.
Buy amaat nii.
Kii moom sëy boo xam ne la. Takkoon nañ ko, du yàgg, léegi mu tasaat.
Day tasaat.
Xam nga li waral loolu?
Am na ñu fi marié de yu bees.
Xam nga li waral loolu?
Waaw.
Parce que sëy bi dañ ko sëy sëy boo xam ne maanaam dafa laloon ay mbir. Mbir yooyu mooy dem ba feeñ. Sëy bi tasaat. Am na mbër mu mag.
Mbër.
Mu ne ci réew mii. Divorcé di ko nëbb.
Mbër mu mag bu divorcé.
Di ko nëbb.
Di ko nëbbu nii nii.
Di ko nëbb, waaye gis na mbër moomu, mbiram yooyu dina feeñ te jigéen bi, bu fekkee oo na ma, ma jox ko tegtal, bu ko jigéen bi dina génn wax.
Jigéen bi dina génn wax.
Dina génn wax te bu génn dina ko weer.
Ah kon kooku na la gis.
Jigéen bu ñuy ëmbal, mu ëmb.
Ci réew mi. Tamit.
Di ko nëbb, di ko nëbb, muy jur coow.
Muy jur coow.
Kilifa gu mag moo ko ëmbal.
Kilifa.
Bu mag.
Ci réew mi ñu toog nekk.
Ñu nëpp nag ba xale bi am doom. Coow li di jógaat. Da nga ko dégg. Ah Aliou.
Sëñ As.
Dama gisaat lu doy waar loo xam ne ci président Mohamed Bazoum.
Kii man.
Na moytu.
Na moytu.
Mohamed Bazoum ca Niger.
Na moytu.
Na moytu. Mali, armée bi am na lu ñuy préparé.
Ah mbaa dina yem ci ñoom rek sëñ bi.
Poutine mii. Nañ ko moytu.
Nañ ko moytu.
Gis Aliou.
Côté boobu nañ ko bàyyi foofu.
Ah ah ah, sëñ bi nag ñun dañoo jege Mali, sëñ bi dañoo jege Mali de.
Sénégalais yi dem. Nañ tey ku ne na wut kaaraange balaa ngay dem. Doy na, lu ma gis baaxul.
Kiimaan la.
Lu ma gis baaxul, baaxul.
Sëñ bi Waxee ba fëgg rek am na lu tax.
baaxul, baaxul. Dëgg Yàlla, ma gisaat nag ci kaw Sénégal. Dama tëdd ñu wan ma daal benn mbir muy feeñ ci élection. Am kuñ yaakaarutoon na bokk te ma koy wax muy Karim.
Karim Wade.
Muy bokkaat.
Muy bokkaat.
Ñuy def ci élection. Moom ci boobu ñëwam bi dina def riir bu rëy ci dëkk bii nii.
Ah, ñëwam bi.
As Brahma dugg na ci. Aliou, ah Aliou.
Sëñ As.
Gisaat naa lu doy waar de.
Ah, sëñ As, loo ñu gis, loo ñu gis?
Gisaat naa lu doy waar de. Ab coow luy am ci politicien boo xam ne ay ñitu maanaam opposition ñooy songu këram.
Ñooy song këram.
Coow lu rëy.
Songati këram.
Boo xoolee li nga xam ne mooy kaso yi, damaa gis ñu ñuy jàppaat ñeneen. Ñu doy waar te jàpp bii nii bu amee. Am na ci kenn ku mag koo xam ne ci politique la, dana tax ci mbir mi.
Dina takk ci mbir mi.
Dina tax ci mbir mi.
Dina ci laale trop.
Ay waay, escroquerie.
Escroquerie.
At escroquerie. At li nga xam ne mooy wàllu alal.
Alal.
Muy jur coow bu rëy ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Waaw.
Ah, sëñ bi, li xam nar a xaw ci dëkk bi kéemaan la.
Dama ko gis daal ci côté comme lu mel ni comme ay affaire suuf.
Suuf.
Ay bi yoon dana Gis naa sax ay kër yoo xam ne bu coow li jeexee danañ ko daane.
Coowal suuf. Dañ koy daaneel.
Dañ koy daaneel.
Comme ni ñu defoon Mbourkat rek.
Ah, kuñ yaakaar toon ne dina bokk. Muy jékki-jékki rek ay mbiram bokk li ci am.
Bokk.
Kenn yaakaar toon na bokk.
Ci élection yi.
Muy jékki-jékki rek mu doon surprise bu rëy. Sénégal yëpp di tàccu di fecc.
Ah.
Gisaat naa loolu.
Ah, loolu moom kéemaan la, loolu moom kéemaan la.
Beneen bi mooy dafa am loo xam ne danañ ko wax. Muy nouvelle boo xam ne bu ñëwee, am na kenn ku ciy génn àddina. Ci période yi ñuy wax nouvelle bi.
Waaw.
Nouvelle koy wax mooy benn président.
Président.
Maanaam buy wax benn nouvelle ci kaw parti génn àddina, dama ko cee gis.
Génn àdduna.
Waa ci période boobu ci nit ku màgg ci réew, président bi ma waxoon ne na génn àddina. Yàggul la ci Afrique. Kii ci homme politique bu mag ci Sénégal buy génn àddina.
Ci Sénégal.
Gis naa ko.
Ah, sëñ bi.
Beneen bi mooy nañ fàggu.
Nañ fàggu ci nawet bi.
Ndox mi des na.
Des na.
Fan yi waxoon naa tekkaaral ndox mi. Aliou, ñoo ngi tey la kañ bindal tey la lan?
Tey la, tey la, tey la, tey la, tey la. Tey la.
Xool leen tey bés bi tey la.
Tey la 17 août. Tey la 17
Le 18, le 19, le 20, le 21 ba weer wi dee. Taw wuy rëy dana amaat ba inondation ñu koy wax naat TikTok yeeg yëpp.
Ah.
Jàpp leen, bind leen li Aliou.
Ah, loolu kéemaan la sëñ bi, loolu yéeme na, loolu yéeme na.
Gis naa taax buy daanuwaat. Maa ko waxoon ñaari daanoon. Bi yoon xam nga fan la am? Ci région yi.
Ci région yi.
Ak benn Dakar.
Ah.
Daanu ba xalam.
Daanu nii.
Waaw, gisaan.
Ah, kon de war nañu jee jóg.
Ma ne la ca topp nag te ma koy tëjee te doy waar. Ah Aliou.
Sëñ As.
Man daal bi yoon dama gis lu doy waar loo xam ne nañ ko noppee. Ah Aliou. Li ma la waxoon sa rey ga France.
France.
Ma waxoon ko Lamine.
Waaw.
Papaay xale bee ma woo.
Ah.
Dox na day témoin. Dañoo fekk xale bi toog nii rek, moom mu wàcc dugg ci kër gi ñu tiire xale bi bal. Ma rek génnaat maag Lamine ne ko. Gis naa Amérique taximan bañ rey.
Ah, Amérique.
Doon oto ñu rey ko. Maa ko waxoon. Desaat na. Bi yoon xam nga fan lay amee am?
Fan la?
Gis nga wax naa France.
France.
Wax Amérique. Bi yoon nag affaire baa ngi am ci côté Europe bi noonu.
Europe.
Europe bi mais doon France. Rey bu doy waar bi am.
Buy am foofu.
Ci benn Sénégalais dañ koy jiiñ ab njaayam drogue.
Ah.
Buñ koy wër di ko jàpp dañ koy tiire bal.
Dañ koy tiire bal.
Jàpp leen lii den ko gis.
Ah, loolu kay bind nañ ko déjà.
Nit kuy feebar ku siiw.
Ah.
Ñëpp xam ko muy feebar. Ba feebaram bii ci génn àddina lay mujj. Ku siiw. Benn noonu ñaar. Kilifa diine boo xam ne dañ ko gisoon.
Dëgg la.
Maanaam am ku waxoon ci kuy wax ci moom dara. Wax ji di ay coow ci biir kilifa diine bi. Ba attaque di am.
Attaque.
Bu attaque amee nag.
Ah.
Ci biir attaque boobu dese dina ci am benn.
Dese ci biir attaque boobu.
Beneen bi mooy nag kilifa diine bu mag buy génn àddina, wasalaam rek.
Ah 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 ah, sëñ bi, fi nga daanelee nag neexul dara. Waaw, dama naan rek à chaque fois ku mës a dem VAR moo toog nii. Li mu fi wax ci suba ba léegi am na, amoon na te dañ koo gisaat rek. Parce que moom damay naan rek à chaque fois répétition la émission yi, émission bu ñu def rek, émission bi jàll la ñuy toppaat di ko xoolaat. Muy boroomi xam-xam nag, tey mu joxe na fi ay garab, joxe na fi xam-xam. Li moo nekkoon mbokk yi nga xamante ne nii yéen a ñuy safoo di ñu seetaan fii ci Allô Sénégal, ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal.